وصل الحق من الحق المبين. لي قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني راني أو جانب
Di leen siyaare.
والخسران.
Di tàmbale nuyoo boobu ak siyaar bi ci xalifatul aam taifatul muridiya, Seex Sidi al Muxtaar, di ko ñaanal suñu Borom mu yokk ko fanam te wéral ko. Di jokkaat nuyoo boobu ci siyaar bi ci xalifatu al mustafawiya, Seex Ahmadul Muxtaar, ak mbooleem njabootuk Daarul Xudus gi yépp. Di siyaareet, di nuyu mbooleem njabootuk yoon wi yépp, di seex si ak taalib yi yépp. Mu mel ne baaxoo nañ ci jamono yuñ toll yii, suñ jubatee ci bis bu màgg yu mel ne yii, ñu dajee fàttaliwaataat, xamlewaataat nit ñi ki ñu jëm ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Ren jii nag, nañ ko baaxoo defee ci at yi jàll yépp, suñ jubee ci 20 fan ci weeru muharram, ren muy dëppook 4 fan ci weeru décembre, waxtu wuñ ko masaana jub, danañ amal jotaay yu mel nii ci kër gi. Muy jotaay yoo xam ne jotaay yi diine la, jotaay yi fàttalee la, jotaay yi fàttali ñi nga waroon Sayxul Xaddim, xam ne moom la ñuy defal bis bii ñuy def, te mooy bis bi mu wuy si woon, ñibbi si woon ci këram gii, xam ne mooy kër gi ko gënal, te mooy kër gi nga xam ne ci la doon ñaan bis bi gën a màgg ci ay bisam, bis bi gën ci ay bisam mooy bis boobu xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan: "Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka." Sëriñ bi daan ko ñaan, di ñaanit malaayika yi sunu boroom ya ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaar ñépp, ñu ñëw ci bisam boobu, sigére bég ngir daje googu muy dajeek ka nga xam ne moom la doon liggéeyal, muy alayhi salaatu wasalaam. Niñ ko baaxoo defee nag ci at yi jàll, xam ne dañ fiy dalal kenn ci njabootuk sëriñ bi, kenn ci ñi nga xam ne ñoo baaxoo yàgg ànd ak sëriñ bi, fàttaliwaat ko ngir fàttali ñooñee mooy fàttali sëriñ bi, jàngalewaat leen mooy jàngale sëriñ bi, ndax sëriñ bi lim doon liggéey lépp ci ñoom ñoonu la ko doon tatbiix, te ñoom ñooñu dem nañ ci ay barab ba defar fa loo xam ne lu liñ doon defar mook li sëriñ bi doon defal fa njaareem ñooyam. Tey jii nag ñu dalal kenn ci bokk yi, kenn ci njaboot gi, kenn ci ñi nga xam ne fi ñu féete woon sëriñ bi kenn féetewu ko fa, muy sëriñ Cheikh Anta borom Gaawaan. Dajeel ko bis boobut ak jëmm jooju xam ne moom lañ bëgg a fàttaleet. Xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee mooy at mu ci ne dañuy daje commission culturelle ba nga xam ne ñoo yore saytub njàngalem dundu jëmm jooju xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ñu toog ak ñoom waxtaan, delloonte ay xalaat ci ak dundam ak digganteem ak sëriñ bi ak diggante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo taxawaleen bis bi. Tey jii nag ñu ngi fekk commission culturelle bi nga xam ne moo jóge Daaru Salaam, te sëriñ Basiiru Saaxo jiite ko, sëriñ Xasan Silla nekk ca biir njaboot googu, ak sëriñ Xaadim Ja ak sëriñ Balla Géey, ñuy ñi nga xam ne ñoon la fi njabootuk Daaru Salaam yabal ngir ñu jàngatal ñu dunduk maam Cheikh Anta borom Gaawaan, waaye jàngaltal ñu digganteem ak Seexul Xaddim radiyallahu anhum, ak it jàngalaat ñu relation yu rafet yi nga xam ne mag ñi baaxoo nañ koo def, jàngale yàgg nañ koo jàngale ci seen diggante, te ñu bëgg mu royaat ci njaboot gi, ba ñu xam ne kat li ñu war, li war njaboot gi wa mooy la bindkatu arab ba waxoon ne: "Wa minal xalaf an yasunu asaara salaf."
War na ci ñi nga xam ne ñoo wuutukat ñu sàmm patrimoine bu riche bi nga xam ne mag ñu baax ñi bàyyi woon nañ ko fi te ñu war koo jàngal ndaw ñi te fekki wuñ ko. Njàng moomee lañ bëgg tey kenn ci njaboot googu ku bokk ci commission culturelle bi muy Sëriñ Xasan Sylla jàngatal ñu ko. Sëriñ Xasan nag suñ ko waxee doy na sëkk, mooy doomi al imaamul xaali tey di Sëriñ Njaga Sylla ma nga xam ne mooy imaam. Kon dañuy daal di jox kàddu gi suñ noppeet insha Allah niñ ko baaxoo def. Commission culturelle bii xam ne Sëriñ Moustapha Mbacke Madina moo ko jiite ci diwaanul Muridin te mu teew fi, Sëriñ Moustapha Mbacke doomam moom it teew fi, ak Sëriñ Seexuna Silla ak mbooleem diwaan bi ñu ci bari teew nañ tey ngir fekke siwaat waxtaan woowu. Mboolem commission bi ñu ci bari teew nañ. Suñ noppee ñu defaat ay taalix yoo xam ne danañ gën a jàngalewaat ci suñ biir, kenn ku ci ne xam xàmmee diggante mag ñi, diggante yu rafet yooyu ñu jàngalewaat ko seen biir. Kon ginnaaw bu tatbiixee wala bu jàngatee dunduk jëmm ju màgg jooju di Sëriñ Cheikh Anta, suñ noppee danañ joxewaat kàddu yi ci biir. Kon ñu daal di jox kàddu gi Sëriñ Xasan, bismillah.
من الحق المبين لي قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني راني أو جانب الهاري والخسران.
Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa ba'da hada assalaam bima fihi ajmalu taxaaya waltahni'at waltabrikat walziyarat almuwajjahatu bilmaqaami alawwal ila sayyid alcheikh Sidi Almuxtaar Mbakke, alxalifatu alaam liltaifati almuridiya, xafizahu llahu taala wa racaahu macana wa akmala lahu ma tamanna. Hada wa inna alwafda alsalaami almuufad bismi Sëriñ Mamor Mbakke xalifati Ali Cheikh wa bismi Sëriñ As Gede xalifati Ali Almamuun wa taxta imratihima jamiihu ali Cheikh wa jamiihu ali Almamuun, fa inna alwafda alsalaamiya hada bismi alshaxsiyatayni kama aslaft yucabbiru an mashaacirihi alfaraxiya xawla hadihi almunasabati alislaamiyati almuridiyati bisifatin caama walmustafawiyati wa ala rasihim xalifatuhum bisifatin xaasa. Wa bittaali yatasharrafu alwafdu bihadihi almubaadara faddacwa allati asbaxat fursatan saanixatan lana lilmusharakati macakum fi mazaaya hada alyawm altaarixi. Shi'r. Faha naxnu bismi alshaykhi nuzji ttaxaaya ila ahli hadi ddaari rukni almazaaya. Taxaayaahu fi diinin wa tiinin wa himmatin bitahni'ati tabriiki nujxi lwasaaya. Taxaayaahu fi diinin wa tiinin wa himmatin bitahni'ati tabriiki nujxi lwasaaya. Wasaaya alxadiimi libnihi albikri Mustafa lada wamsasin aamal bila walbalaaya.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ngeen dëgmal, te muy bisub mbooleem jullit ñi, wala bisub sax insaniya, muy humanité, di bisub jullit ñi, waaye di bisub murid, waaye di bisub nag boo xam ne nii Yàlla ci jagleel gi muy jagleel ku ko lu ko neex, lu ku ko neex mu jagleel ko waa Daaru Xuddoos. Ndokkeel googu nag ak ziyaar boobu ak nuyu boobu, ñu ngi ci jiital Cheikh Sidi Muxtaar, nga xam ni moom la Yàlla def tey mu jiite yoonu murid. Yàlla na ko Yàlla wattu te sàmm ko te mottali ay mébétam tañ ànd ko ak moom. Di ziyaar tamit xalifa al Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim, di Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbakke. Yàlla na ko Yàlla sàmm te wéral ko ba mottali ay mébétam te ñu ànd ko ak moom. Délégation bi nga xam ni moo jóge Daaru Salaam, ni ko mbokk yi waxee, dañoo ñëw ci turu Sëriñ Mamoor Mbakke, xalifatu Maam Cheikh Anta Mbakke, ak ci turu Sëriñ As Guédé, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, ak ci turu commission culturelle bu Daaru Salaam. Ñuy am mbégte lool nag ci initiative bi nga xam ne nii def ngeen ko, muy bu am solo, ndax maanaam dara gënta màgg ci lislaam luy dajale njaboot gi, rawatina nag ci biir yoonu murit. Ndax buñ dee xool, Sëriñ Tuubaa doon na wax ni: "Wa hab lana makarim al axlaaqi maxa taxaabubi bila shiqaaqi, waj'al saxirana yuwaqiru alkabir, waj'al kabirana yu'inu lissagir, waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi." Yaakaar naa sëriñ bi ba muy ñaan loolu, jotaay yu mel nii day wane ni ñaan googu nungu na. Initiative la boo xam ne ni nag, xawma yéen a ko njëkk a tàmbali, waaye man ci yéen laa ko njëkk a gisee mu rafete nii. Mooy màggal guy waaj jub si, nga woo ku bokk ci Cheikh Ahmad Bamba, ñu koy tudde doom, ñu bokk ca moom, ak ku ñuy tudde mbokk, ak ku ñuy tudde seex wala taalibe. Loolu lu am solo la. Moo tax invitation bi ñoo ngi koy bànneexoo. Sëriñ As Guédé ak Sëriñ Mamor ak lañ na bi commission bi, ñeenañ ñi ngi bànneexoo invitation bi, te xam ne lu rëy ci ñoom la. Dëgg la nag, ci lañ bokk, waaye nga bokk ci ñu boole la ci nag dafa bokkut ak nga bokk ci ba noppi kenn boolewu la ci. Muy bis bu am solo boo xam ne nii am na benn woykat ci biir délégation bi bu wax ni, boo xam ne dafa def ay woy ci bis bii, mu ni: "Fa ha nahnu bismi cheikhi nusjil taxaaya, nusji taxaaya", ci turu sëriñ bi ñu yebal, muy Sëriñ Mamoor ak Sëriñ As Guédé, ak ci turu commission bi, ñu ngi leen di jox ay nuyoo ila ahli hadi daari ruknil mazaya. Ñu ngi leen koy jox di ko teg ci seen loxo, yéen ñi nga xam ne yéen ñu dalal, ngeen togal tegal ñu ko ci loxol Cheikh Ahmadou Muxtar. Ñu ngi leen di ziyaara. Taxaayaahu fi diinin wa tiinin wa himmatin. Ziyaara ak nuyoo boo xam ne nii ci wàllu diine, nuyoo islaam, ngir bokk nañ ko, seq nañ ko Daaru Xuddoos ak Daaru Salaam, ak ci wàllu mbokk muy tiin, ak ci wàllu himma mu di ak taalu bi, leen lu ci ne boole nañu. Ànd ak nag bi tax ni ati tabriki nu nujxil wasaya, di leen ndokkeel, di leen félicité ci maanaam sontug wala réussirug dénkaane yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu laataa dem ci ar-rafiq al aala Dénkoon na ko taawam bu tedd ba muy Cheikh Mouhamadul Moustapha tam matal ko. Te mooy wasaayal xadiimi libnihil bikri Moustapha, dénkaane yi nga xam ne Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasul dénkoon na ko taawam bu baax ba Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim la daa wamsasin ci ama wamsasin, amal bila wal balaya, at moo xam ni at mu triste la, atum nattu la, atum xat-xat la. Dénkaane yooyee ba ci bokk yu bari la woon, waaye bi nga xam ne nii boo dee xool moom la sëñ bi njëkk a dénkaane mooy bu fi jógee nañ ko yóbbu Tuubaa denc ko fa. Te loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw na ci, muy lu am solo. Ak jumaa ji moo ko fondement, raay bi moo ko indi Tuubaa, taxawu njaboot gi, yooyu yëpp ay dénkaani sëriñ bi la woon, Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw ci. Kon bis bu toll nii bu ngeen ñu ci wooyee, wax dëgg Yàlla bis bu am solo la ci ñun, boo xam ne nii duñ ko caaxaane. Ci biir loolu, ginnaaw bu ñu nuyoo ci kàddu yooyu, ñëw nag ci ki nga xam ne nii dañ fay ñëw ci turu ab xalifaam ak ci turu Sëriñ As Guédé commission bi, muy Maam Cheikh Anta Mbacké. Maam Cheikh Anta Mbacké mooy kan? Maam Cheikh Anta Mbacké mooy doomi Sëriñ Mamour Anta Sali Kan Mbacké ak Soxna Asta Walo Mbacké mi gën a siiwe ci Maam Anta Njaay Mbacké. Soxna Maam Anta Njaay tuddutoon Maam Anta Njaay. Am na mag mu ma wax muy Sëriñ Abdou Qadir Dia, di magi Sëriñ Xaadim Dia mii nga xam ni doomi Alaaji Sëriñ Dia la, Alaaji Sëriñ Dia, Sëriñ Alaaji Ibrahima Dia mooy waajuram, moo ànd nag Maam Cheikh Anta ci aj ga, bokk na ci ñi ci àndoon. Bu fekkee waxtaan wi, waxtu wi may nañ ko, danañ ci ñëw ci aj googu, danañ ci ñëw bu soob Yàlla, wala boog mbokk yi teew ñoom danañ ci ñëw. Kon soxna Maam Anta Njaay te Sëriñ Abdou Qadir Dia mas nañoo wax mu ni ma tuddutoon Maam Anta Njaay, waaye waajuram da doon def jombul ñam njëkk am dañ doon dem. Ab lawbe bu fa jaar tudd Maam Anta Njaay, ni leen bu ngeen ma ko tuddee, bu ngeen koy wooyee sama tur dana dund. Ni ko mag ñi daan defe rek, bari waa na bari loolu, yaakaar naa bari na ci aaday Sénégal. Ñu koy wooyee Maam Anta Njaay, waaye tur wi dëgg-dëgg mooy Soxna Asta Walo Mbàkke, noonu la tuddoon. Sëriñ Gaawaan kon mooy génn ci ñaari waajur yu sell yooyu. Mi ngi gane àdduna béréb bu ñuy wax Poroxaan ca Saalum ci atum 1863 ci waxi ñenn ñi, am ñu wax ni 1866, dëppook ci gàddaay gi 1285. Loolu ci at moomu digganteem ak Sëriñ Tuubaa ci at 10 at la ak juróom la ko sëriñ bu mag bi mage woon. Kon boo dee xool Soxna Anta Njaay mii ñu la wax muy Soxna Asta Waalo, bokkut ak Soxna Asta Waalo mu mag ma nag. Soxna Anta Njaay moomu boo dee xool kon Sëriñ Tuubaa, maanaam Soxna Anta Njaay bàjjan la woon ci ku tedd ki. Maam Cheikh Anta doon doomi bàjjani Sëriñ Tuubaa. Kon boo dee xool ab jaamam la ci aaday wolof. Sa doomi bàjjan sab jaam la. Mu wëlbatikuwaat jébbalu ci moom, jaayanteeg moom, jox ko boppam. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax ni jaam ci zahir, jaam ci baatin, jaam ci saayir ak baatin. Jaam ci saayir gi moom mooy doomi bàjjanam la. Jaam ci baatin mooy ab sëriñam la, jaay na lépp jënde ko ak taalube. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax ni ngir tegtalee buñ jógee ci xamle ko, ñu ñëw nag ci digganteem ak taalubeem, digganteem ak sëriñ bi. Bu ñu waxee ak taalube, murit dëgg-dëgg mooy jullit dëgg-dëgg.
Bu ñu waxee taalibe bi, dugalaale nañ lislaam. Sëñ Tuubaa am na fu muy wax ni: lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. Am murit kon mooy koo xam ne nii lu dul ngërëmul Yàlla ñoru ko. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Kon bu ñu waxee am murit, bu fekkee mel na na war a mel, mooy ab jullit xaqan. Kon ci bu ñu waxtaanee ak taalubeem, danañ ñëw sax ci sharia, digganteem ak sharia ak xaqiqa, waaye damay bëgg jiital jaayanteem digganteem ak sëriñ bi. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi fi bàyyam bu tedd ba, waajuram bu tedd ba di làqu, wéet nag moom dénk ko boppam. Ba mu koy dégg boppam, fekk booba Soxna Anta Njaay nee nañ da ko doon toggal ab laax bu mu war a ndékkee, fekk booba mi ngi ci tawat ji. Mu dégg Sëriñ Moor Anta Sali di dénk boppam Sëriñ Tuubaa naa ko: fa ma jëm nang ma fa bàyyi xel, njaboot gi nang leen bàyyi xel. Soxna Anta Njaay, ginnaaw moom moo doon toppatoo sëriñ bi ci wàllu ndékki ca bis booba, mu dégg mu xelmati loola. Oo maam Cheikh Anta ba mu ñëw, mu ni ko: seen mag jii de, bu leen ko jàppe mag, na ngeen ko jàppe kilifa akub sëriñ, ndax dégg naa sa baay di ko wax loo xam ne nii waratutoo doon seen mag, waaye seen kilifa la war a doon. Ba mu ko waxee loolu tamit, maam Cheikh Anta dégg ndigalul waajuram wu jigéen woowee, daal di jox boppam Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Musaa Ka mi nga xam ne mooy delluwaay bi ci taarix ak ci histoire, moo wax bayit yi may waaj a wax ci wolofal. Nee na moo jëkk fab mbiram ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ni réew wala kenn. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko: nos ma, bënnal bakkan bii may sa mbaarik sëf ma. Ñu xam ni yaay sang bi, yaa dib yaaram, yaaram du gam-gam leeg sagar mbaa xaadam. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko: jaay ma, nañuy defeb jaam, yaay boroom médaille ma. Xam nga kon kii ak jaayante leer na naññ bu ko digganteem ak sëriñ bi. Maam Cheikh Anta ba tey mu doon benn personnalité boo xam ne nii dañuy faral di wax ni, damay faral di wax ni maanaam ba tey jamono yi ñu toll, jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci àdduna, doxin wam doon dox mën naa solutionner maanaam ay jafe-jafe yu bari ci suñu jamono ji ñu toll. Bokk na ca loola xel mu rafet mi ko Yàlla joxan ak nite gi ko Yàlla defaloon. Tomb yi ma jaar yépp dama ko tënk, ndax ñun bi ñuy jóg dañoo jàppan ni dañ fi dajeeg ay kuréel yoo xam ne ñun dañuy jël tuuti rek jox leen, ñoom it ñu jël. Moo tax tomb yu bari développé gëstu, maanaam développé ma ko sama gëstu daal, maanaam xóotalu ma ko ci. Waaye bu ma noppee teewut mbooloo mi ku ci mën a mottali nga mottali daal, ndax des na lu baree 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 bare. Waaye dañoo jàpp ne dañuy am jafe-jafe waxtu, moo tax ñu defe woon noonu gëstu bi. Ñu ñëw ci xelam mu rafet ak niteem. Bokk na ci loola fonk gi mu fonkoon kasbul xalaal, fàggu lu lew. Ndax ab jaamu Yàlla foofu dañ fi dégg ni ku fonkoon sharia la. Ñu bari dañoo jàpp ni bu ñuy ndaw ñi bu ñuy nettali Maam Cheikh Anta, boo dee imaginer ni mu doon dunde, da ngay jàpp ni dafa doonoon koo xam ne nii dafa, ñu baal ma, àddunaa woon. Fekk ni déedéet, àddunaa wutoon, waaye daa am lu mu doon jàngale. Maanaam ab jullit, rawatina ab murit, doonul ni buñ ko xoolee dañ ko war a xeeb ca na muy dëkke wala na muy solo. Loolu rek la doon génne, loolu la doon wone. Kon bokk na cim xelam kasbuhul xalaal, ndax xam nga ñun ñëpp xam nañ ni, wala boog ñu ëpp ci mbindeef yi xam nañ ni lekk lu lew day dimbali ci jaamu Yàlla, day dimbalee ci jaamu Yàlla. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada.
Sëñ Tuubaa nee na lekk lu lew mooy tax jaamu Yàlla ñu nungu ko. Xam-xam ak jaamu Yàlla ak jëf lu mu bari bari te boroom lekkut lu lew du ko jariñ dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxat na ci benn xadis, benn waaye dafa fu mu toll di ñaan rek, di ñaan yaa rabbi, yaa rabbi. Yonent bi ni kooku nuñ koy nungule? Yaa rabbi, yaa rabbi joo xam ni wa maskanuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa guziya bil xaraam fa anna yustajaabu la. Kuy lekk lu lewadi, di ko naan, di ko sol, di ko dëkki, di ko war, mënoo jaamu Yàlla wala nga ñaan Yàlla ba Yàlla nungu ko. Kon xam ngum xam ni ak déggum dégg diine ak déggum dégg Sëriñ Tuubaa ca nag la ko ci junj ya ko sëñ bi junj. Xam nga sëñ bi daana ko wax ni ko Cheikh yoral saayir si ma yor baatin bi. Kon moom saayir Sëriñ Tuubaa la yoroon doon ko ñoŋal. Moo tax mu fonkoon fàggu lu lew. Te lu lew loolu bi mu ko fàggoo ba am ko tamit da ci daan dimbali way ñàkk yi. Da ci daan dimbali way ñàkk yi bu baax a baax. Li koy firndeel mooy am na jamono yoo xam ne nii bekkoor bu baree bari dafa xewoon ci réew mi. Bekkoor bu bari, bekkoor bu rëy rëy dafa xewoon ci réew mi ba xaw a mel ni sax dafa daj. Bi Yàlla dogalee loolu am, jamono yow maam Cheikh Anta maanaam wut na benn bato ceeb boo xam ne nii mi ngi defoon 25 000 tonnes ci ceeb ci jamono yooya, mu ciy dimbali way ñàkk ñi, mu séddale ko ci fuqaraawu Sénégal, way ñàkk ñi, ñi loru, te booba xoolu ci xej ak seen wala kii murid la wala kii jullit la, déedéet. Foofu dañ ciy dégg ne tamit moom citoyenneté la, maam daf ko neexoon, maam doon ab citoyen, nga xam maam boo dee xool li mu doon liggéeyal yemale ko woon ci jullit ñi wala ci murid ñi, waaye mbooleem kuy ab sénégalais, bato ceeb boobu da koo séddale ci maanaam mbooleem ñi dëkk ci gox yi ci réew mi ngir bekkoor boobu mën a deñ wala mu wàññeeku bu baax a baax. Ba tey tamit alalam jooju daana ci dimbali fekk koo xam ne nii nitu Yàlla la, koo xam ne dafa néew doole te buñ ko dimbaliwut mën naa jur ay jafe-jafe, ñooñu tamit daana leen ci dimbali. Daana dimbali tamit commerçant yu ndaw yi nga xam ne nii dañuy daanoo ko jóg, mu suqali leen bañ taxaw, mu bàyyi leen ñu dem ak seen bopp, te du leen ci ngir bëgg leen a moyele ni tubaab bi doon def, maanaam joxe dara teg ci intérêt, loolu da ko doon xeex. Baykat yi nga xam dañ daan bay ci réew mi, tubaab bi ñëw jënd gerte gi ci prix boo xam ni baaxut di leen nax, moom da daan dem di jënd ci baykat yooyu prix gerte bu baax ngir bëgg maanaam ñoom ñu mën a am dara. Kon loolu yooyu ñu waxagun yépp boo dee xool, maanaam bu ñu di xool ci aspect économique, aspect religieux ak ci aspect maanaam citoyenneté ak maanaam fonk sa réew ak maanaam xam ni Sëriñ Tuubaa moo jaboote ñëpp te moo yor zaahiri Sëriñ Tuubaa, loolu feeñ na ci ni mu doon doxe ci alal jooju nga xam ne nii maanaam Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanal mu barkeel bam amee ko noonu. Nekkoon na tamit daan jottalil sëriñ bi ay ndimbalam ci fu sëñ bi mënta dem wala fu mënta yeble. Bari waane ci suñ mbokk yi ci des nga xam ne maanaam bokkuñu ak ñoom aw yoon. Sëriñ Tuubaa dem na fa ci turu Maam Cheikh Anta dem na fa ci turu Cheikh Ahmadou Bamba ba tey, yóbbu fa ay ndimbal ak i maanaam masla yoo xam ne nii ci turu sëriñ bi la ko fa yóbboo ngir defar ak bokk ak ngir rafetal ab diggante. Loolu Maam Cheikh Anta def na ko ba tey it, maanaam yoo xam ne jërul ñu tudd ay kër, waaye kër yu baree bari fii yoo xam ne tey maanaam dañ leen di tudd ñu naan am nañ xalifa, am ay mbooloo. Ndimbal yooyu jóge na ci Sëriñ Tuubaa dem fa, Maam Cheikh Anta yóbbu na ko fa ci turu Sëriñ Tuubaa, nga xam ne léeg-léeg sax da ko fa yóbbu ba ñëw doog ko ko yëgal. Kon loolu lu amoon solo la. Bi nga xamee ne tamit sëriñ bi mi ngi ci géej gi, daana jox ay addiya yu duun, daana jël ay cadeau yu duun di ko jox tubaab yi, yi nga xam ne ni jàpp na ni bu leen ko joxee, lu mu leen laaj pour xam benn xibaar ci sëriñ bi, danañ ko ko wax. Ci noonu la def ba xam ci ñoom xibaar, ba xam fa muy dem, ba fekke woon ko Gabon, ndax fekke woon na ko Gabon. Ba mu demee la ko fa jox Nuru Daarayni, siiw na ni waa Daaru Salaam ñoom la, ñoom moom mu Daarayni, donte murid yépp ko bokk, waaye ci Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Anta La joxoon Nuuru Daarayni may ko ko ni mu ko mayee Daaru Salaam. Daana xàll ay yoon tamit ngir nit ñi bëgg seenub dem ak seenub dikk mën a yomb. Kon kooku maanaam buñ dee xool ci wàllu yu bari, yërmande, nite ak maanaam fonk doomu aadama ak xam sa réew ak fonk ko, yooyu yëpp daje woon na ci moom. Kon loolu bu dee tegtale dara, mënta tegtale lu dul am xel mu rafet ak nite ak maanaam njàngalem lislaam moo xam ne déggum dégg lislaam ak déggum dégg junji Sëriñ Tuubaa. Daana tamit leele ñam lu baree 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 bari, te xam nga leele ñam dafa am solo, ndax fi ne bare waa na koy gis mu xëy xëy maanaam alalam yàqu wala ñëm dëkkal di ay fuqara wala ñuy way ñàkk ñaane ko lam yor, la ko waral mooy da leen caa dimbaliwut. Waaye bu leen ci dimbali woon danañ ko yéene la ca des. Te xam nga njariñ li gën ci njariñ yi mooy njariñ loo xam ne nii dalay weesu yow, weesu sa njaboot, dem ci jaam ñi ñëpp. Waykat ba nee na: wa inna xayra maatana wa shammara lahu lfata ma fihi nafun lil wara. Njariñ yi gën ci njariñ yi mooy njariñ loo xam ne nii dalay génn yow, dalay jaar ci yow, jaar sa njaboot, waaye nag dem ci jaam yi ñëpp nag. Boobu tamit njariñ bu am solo la. Te jële nañ ci xadis Abdullahi ibnu Amr ibnu al-Aas radiallahu anhuma, nee na benn waaye dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ni ko: waaw, ayul islaam xayr? Ban lislaam moo gën ci lislaam yi? Loolu aw déggin la, lislaam benn la, waaye ban jikko ci jikko islaam yi moo gën? Loolu la bëgg a wax, ban jikko ci jikko islaam, parce que islam dangay dégg ñu naan ku nay du dem àjjana, ku tabe du dem safara, ila axiri. Kon léegi tabe benn jikko la ci jikko islaam bu islaam gërëm. Ku am yërmande, kuy dimbalee, ku am sutura, xeet yooyu yëpp jikko la yoo xam ne ni kersa, alxayaa shu'batun min iman. Kon islaam genn garab la, waaye dafa bari ay bànqaas. Mu mel ni dañu ko nag ban bànqaas ci garabi lislaam, ci bànqaasi garabu lislaam yi moo gën, ban car moo ci gën a meññ, moo ci gën a am yaakaar, moo ci gën a neex? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waaj laaj loolu, dane ko: tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Maanaam xanaa ngay lele ñam ak di am itte ci képp koo xam ak koo xamut, nga xam doo am xejj ak seen, leele ñam woo xam ne amut xejj ak seen. Kon moo tax ku fonkoon joxe ñam la. Boo dee xool taawam bu baax ba, Cheikh Mouhamadul Mamoun, royoon na ko ci loolu ba nga xam ne nii maam Cheikh Anta ku fonkoon sharia la. Maanaam misaal mi ma ci joxe, xam nga wax naa la léegi ni ñu bari dañoo jàppoon ni maam Cheikh Anta ab daanukat rek la woon. Dafa am benn góor gu ñëwoon ci moom, suñ bi ne ko: ana sa doom ji fi ganewoon àdduna ca at yee? Mu ne ko: moom de ma nga fa, moom de bu doon jigéen sax mata dal. Sëñ Tuubaa lay waxal, bu doon góor sax mata dal. Sëñ Tuubaa ni ko: bi mu dee jigéen tamit ñoo yem dong de. Maa mel ni dajaa tàng, bi mu dee jigéen tamit ñoo yem dong de. Soxna Aminata Lo mii di waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha, dégg naa, gis naa ci gëstu ñu ni bim làqoo bañ denc ko, Sëñ Tuubaa nee na bu jàngoon tey jeexal risaala, bu jàngoon tey, bu jëloon tey bind jeexal risaala. Kon kooku moom waxul ni na góor jàng, na jigéen jàng, dafa wax ni na doomi soxna jàng yooyu, na jullit jàng. Jullit bu mu mën a doon dafa war a jàng ba xam diineem. Moo tax maam Cheikh Anta bi ñu ko joxee ñooñu, lim njëkk a def mooy joxe leen ñu jàng alquran. Bi li ciy firndewaat, doomam ji ñuy wax Alaaji Cham ak sëñ Moustapha Mbacke Ceytu, boole woon na leen ak Alaaji Cheikhu Mbacke mu yóbbu leen Makka, Hijaz. Alaaji Cheikhu mooy bàyyu Alxaaji Mbacke Cheikhu, boroom xam-xam bu mag foofu ci Darou Salaam, di jiite ci jàkka ja, di jàngale Al Azhar. Mooy jur, mooy waajuru Maamun Mbàkke mi nga xam ne moom lañ war a na àndal, waaye dafa am ngant. Alaaji Cheikhu moomu moo yóbbu woon Alaaji Sam ak sëñ Moustapha Mbàkke Ceytu Ñu jàngi xam-xam, ndax nee nañ bi fi Sëriñ Tuubaa jógee dafa wax ni li fi jaaroon xar baax la, léegi nag nañ dàggawaat alléeri te taalaat taali jàngu yi. Loolu Sëriñ Maam Cheikh Anta waxal na ko. Am na lettre boo xam ne ni dama ko fàtte, mi ngi ak man, naroon naa ko andi. Ba tey tamit lii firnde ni moom ku fonkan xam-xam la, ku fonkan sharia la, ndax fonk sharia dara jiituwu ci fonk alquran. Lettre ma tiim tey, maam loxo mbindum Maam Cheikh Anta la, mu bindoon ko Maam Cerno ci jamono yooya. Waaye dama ko bëgg a jàng bañ xam ni dafa jàng ba ni ar denc njàng woon ni ko ni ñu koy defee rek, nga xam ni maanaam am murit bëgguta am xam-xam ci kanamu sëriñam. Ñooñu ñëpp nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa ci ron Sëriñ Tuubaa lañ ne woon. Sëriñ Tuubaa kenn du ne ci ronam, rawatina ngay rakkam ci zahir ba noppi di ne ci réer. Ñoom ñëpp dañoo jàngan bañ ni ar. Maam Cheikh Anta nag ñu bari dañoo jàpp ni fonkutun am njàng wala jàngutoon. Lettre bi mi ngi nii, Maam Cerno Birahim la ko doon bind. Ci biir lettre bi danañ ci dégg ñaar wala ñett. Tudd na ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Lettre bi Maam Cerno, Maam Cheikh Anta tudd na ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Lettre bi ci Maam Cerno la jëmoon. Fekk boobu dafa am jafe-jafe, Ngalandu daf ko woo moom Maam Cheikh Anta. Moo Ngalandu amuñ woon jafe-jafe, Belees la amuloon jafe-jafe. Bu fekkee temps bi may nañ ko, danañ ci ñëw. Bi nga xamee ni Ngalandu woo na ko, li lay xamal ni nag ku amoon nu ngu woon kilifteef la. Booba ku tedd ki jóge na fi, Maam Cerno fi nekk te moo ko mag ci at. Moo tax lam doon def mu ko doon yëgal. Mooy bind bu am solo ci jamono ji nga xam ne kilifteef dafa mel ni day bëgg a jeex ci kaw suuf. Loolu tamit maanaam lu jara bàyyi xel la. Dafa wax ni: fa ilayka ayuha sayidu saalix wal axul faalix alcheikh Ibrahim ibnu Sayid Muhammad, taxammadana allahu taala wa iyaahu aaqibatan tuxmad. Wa mujibuhu bacda alsalaami attaam wal ikraami alaam iclaamukum fi waasici ilmikum anni ataytu huna Jurbel albaarixata laylat al isnayni assaadis ashara min haza aljaari, min haza shahr. Man waxuma dara, waaye arab yu neex yi nga xam day mel ni arab yi dëppook jamono ji moom la làkk. Te ñu bare dañoo jàpp ni lii mënu ko woon. Mbind mi rafet na, arabiyatu gi neex na. Ma continuer: li xaajatin muhimma wa qabla faraagi minha warada ladayya silkun xadidi min annaayib Ngalandu yatlubuni bilqudum ilayhi fi Ndar gadan, wala budda li minhu insha allahu taala. Wa inda rujuci minhu tara minni muxbirun yuxbiruk bilwaqia ida lam aqdir ala almururi bik li aiqatin. Wa in saalta an alxawadis fal ibnu Mustafa, Cheikh Mahamadou Moustapha, balagani minhu rucbatun shadida min jihati xasmihi alqadim Talari. Booba diggante Cheikh Mahamadou Moustapha ak Talari am na lu fa xewoon ba Talari mel ni daf ko bëgg a sonal. Loola nag bi ko Maam Cheikh Anta yëgee, moom it daf ko metti, waaye moom it booba Ngalandu woon na ko te mënta ñàkk dem Ndar. Balagani minhu rucbatun shadida min jihati xasmihi alqadim Talari yatlubuhu bi kulli waajibihi alxudur bi maxkamati Kawlax, wa dalika amrun azim min mulimmaati dahri. Gis nga ni mu ko réyale. Ngalan Talari woo Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir mbirum affaire justice. Loolu diis ci moom lool. Kon lettre bi ñaari mbir feeñ na ci. Bi ci njëkk mooy tariqatul adab, rahmati saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Ñaar yëpp feeñ na ci, ndax tawqirul kabir mooy Bim laataa dem yëgal na kilifaam muy Maam Cerno. Lii daal Cheikh Mouhamadou Moustapha metti na ci moom lool ba mu tuddee ko amrun azim min mulimati dahri, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu teg ci ni ko wa ruwiya hada min siqaatin sixaahin la shakka fii, wassalaamu aleykum wa ala kulli man yafraxu bi ziyadati fadlikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, axuuka wa xabibuka alxaaj Cheikh Mouhamadul Muxtar Mbakke. Nga xam ni kon buñ dee xool arabiyatu gi ci arab bi, maanaam kenn du wax ni jàngutoon, xanaa kay daa jàngan ba noppi toog ci kaw njàngam nu nguur mu feeñ. Ba tey tamit boo dee xool cër bi mu jox maam Cerno, nga xam ni moom ku doon doxe kilifteef la. Boo dee xool yërmaande ji mu ëmbal Cheikh Mouhamed Moustapha, nga xam ni ku yërëmoon njaboot gi la. Ci biir loolu ma potoxlu foofu, xam nga digganteem ak Ngalandu ak Blaise, Blaise da doon xëccoo ak Ngalandu. Blaise yëg ni Ngalandu am na relation ak Maam Cheikh Anta, te booba xam na ni Maam Cheikh Anta Ngalandu am na nu mu koy jegee, mën na koo jàppale ci wàllu financement, ndax booba réew mi tubaab bi sax dañoo amoon jafe-jafe ci wàllu xaalis. Bi Blaise yëgee loolu xam ni bu financé Ngalandu, Ngalandu da koy gagné. Blaise daal di koy maanaam xëpp coow, daal di koy jàppalu, daal di koy exilé ni ñu defoon magam ju baax ja, yóbbu ko Ségou ca Mali. Moo tax mu am fa 1929 la fa dem ba 1935. Moo taxan loolu ci la ko Blaise génnee woon réew mi. Ba tey nag xam ngi ngay xam ne tamit ku fonkoon sharia la moom Maam Cheikh Anta, waaye sharia joo xam ne nii boo dee xool ci kaw da nga naan dafa saayire, waaye fekk ni saayire ku dëddu woon àdduna la. Dëddu àdduna gi ñaari mbir dana ko misaal. Bi ci njëkk mooy tiwilam ba mu neewoon muy taax moom nga xam ne jamono yooya daanaka moom moo ko am ci réew mi, moom moo ko am ci réew mi. Am na benn lalu xay bu ci newoon boo xam ne daanaka tamit jamono yooyu foofu lañ ko daan gis. Bu masaa toog ci kaw lal bi nekk ci biir taax mi, ñu koy nawal lal bi ak taax mi, danaan lal bii ma toog ak biir taax mi ma nekk xàmmeewuma ko ak buñ may teg ci ak jaat. Maam lal bi nee na daanaka ak jaat laa ko jàppe goo xam te kere buñ may jébal sama borom jaat ga ñu may teg xàmmeewuma ko ak lal bii ma toog. Kon kooku li ahlu tasawuf di wax ni kainun baid, maanaam koo xam ne mi ngi fii waaye nekku fi, mi ngi sol ay baxaam ak i daraam ne ci biir ab tibilam di sol lu xoolu lu neex a xool, waaye nag nekku fi. Loolu lépp nee naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak sagal lislaam ak sagal yoon wi ak sagal loolu rek moo tax mu doon doxe noonu. Xam nga ñu bari dañoo jàpp ni bëgg àdduna ak colu sol yére yu baax, ñu bari dañ koy jàppe ak bëgg àdduna. Déedéet, doonu ko, xaaju ko doon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وصل الحق من الحق المبين لي قال ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني لا أو جانب.
Sëriñ Gaawaan day Sëriñ Touba jàppale ko ci côté yi bari lool nag, te teel a bëgg Sëriñ Touba, ndax sëñ Asar wax na ko léegi, Sëriñ maam Anta Ndiaye xam ngeen ni moo fi jiitu Soxna Jaara. Soxna Jaara bi maam Anta Ndiaye nekkee kër sëñ moo Anta Sali, maam Jaara tuuti la fa def daal di nelaw. Sëriñ Touba daal di jël Sëriñ wala maam Anta Ndiaye jël Sëriñ Touba def ko muy taawam ci biir kër gi. Moo tax mu teel ko boole Sëriñ Gaawaan. Sëriñ Asan indi woon na ko léegi.
Sëriñ Gaawaan nekk nag ku jeexital ak Sëriñ Tuubaa, bëgg ko lool ba muy ko teel aju ci moom ci xeeti maanaam liggéeyal ak ba tey di ko tërbiyewu ak di ko sant fu mu toll, di ko ànd ak moom. Ba Sëriñ Tuubaa demee ba tey ba ci tukki beet, gis nga ba tey bëgg gi mu ko bëgg moo tax fekk na ko foofu muy Gabon, ba Sëriñ Gaawaan am fa ay xususiyaat yoo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko ko defal ci baaxu Yàlla. Keroog ba Sëriñ Tuubaa gisee ci Gabon, mu ngi wax naan: "Xamdan wa shukran lazama burura rabbil wara wa saxsaxa gurura." Xam ni keroog loolu Sëriñ Tuubaa doon baamu bi mu gisee Sëriñ Gaawaan bi mu nee tëll fekk ko Gabon. Foofaat ma day jox na ko fa Wasatu Rubuux ak Xadaa'iqu Fadaa'il ak Nuur Daarayni bi Sëriñ Asan waxoon léegi ni jox ko ko ngir maanaam ñëw gi mu ñëw ak bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa ba tey ba fekk ci ko ak ni mu jaar ci yoon yi, coono coono yi mu jànkuwanteel, sëriñ bi jox na ko keroog maanaam yooyu noonu. Keroog la way Wasilatu Rubuux fii daaxili askari lil nasuux. Kooku Sëriñ Musaa Ka moo ko nettali. Waaye Sëriñ Tuubaa ba tey it nekk koo xam ni du làmbutu, ñi ànd ak moom ñëpp rek, kenn ku nekk la nga war a xam, xam nga ko, la nga war a amit am nga ko ci wàllu Yàlla. Sëriñ Gaawaan nekk kenn ci ñoom, moo Sëriñ Tuubaa def ci moom lim def ci moom. Mu nekk nag ku xam li Sëriñ Tuubaa def ci moom. Sëriñ Tuubaa kum jox maanaam ab dëkk ak 99 nit ci ku amagul 5 wala 20 at, kooku sëriñ bi defu ko maam ngir farfarloo, waaye daa xam ni kii kat ni mu koy teetee ak li mu ko solo attan na ko te mën na koo def ci ñi, moo tax mu jox ko loolu. Sëriñ Mourou Moustapha rek dinañ ci ñëw ci kanam. Kenn ku ne xamoon na ni maanaam dégg nga ci histoire, maanaam nit faatu na bàyyi fii taawam, mu jël taalibe jox ko ka mën a yor taalibe ya. Kooku nag Sëriñ Tuubaa la ko doon. Sëriñ Tuubaa du jox kenn loo xam ni maanaam attanoo ko wala mënoo ko yor. Kon lim jox Sëriñ Gaawaan, jox ko Maam Ceerno, ila axiri, ila axiri yi, kenn ku nekk loo man la, loo mën a saytu la. Waaye ñoom ba tey ñu dundal ko, doxalee ko doxin woo xam ne wu yéeme la ba tey. Ndax mas na ko wax Sëriñ Gaawaan ne ko: "Nabbahtukum wa innakum muntabihuun." Dama leen a jàngal, yee leen ba ngeen yeewu. Daan ne ko nag maanaam lépp loo xam ne du dul lu baax bu leen ci nekk, bu ma leen ci gis, te mooy liñ nekkee woon ñoom ñëpp. Kon waaye sëriñ bi ba tey dem ba maanaam wax Sëriñ Gaawaan bëgg gi mu ko bëgg, seereel ko ko ba ne ko am nga ba tey maanaam daraja, Yàlla bëgg na la. Diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu bi annahu xabibul waali. Kooku Sëriñ Tuubaa si moo ko waxoon Sëriñ Gaawaan, di ko jox ay jagleel yoo xam ne maanaam moom da ko am ci moom. Am na naar bu naa ko sax, am na ki ndam loo xam ne moom Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Tuubaa maanaam bëriwul ñu ko ca fekk. Dëppoo la ko naar waxoon nag: huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu, waaye nag bi xubbi Bamba yafuuqal jiilu aw yafuuqul jiilu Sayxu Anta. Maam Sëriñ Tuubaa noo mën a mel ak loo mën a am, yaa ngi amee maam kawe ci moom, bëgg gi nga ko bëgg ak li ngay jox ko sa bopp jaayanteeg moom. Bi xubbi Bamba yafuuqul jiila Sayxu Anta. Yooyu daal defar maanaam mu nekk mbiram moom Sëriñ Gaawaan. Ba mu nekkee nag ndaw ba nim wuy jee boroomam, bëgg Sëriñ Tuubaa rek. Lépp loo xam day jagal yoonu Sëriñ Tuubaa yi mu nekk ci, maanaam lépp loo xam day gën a yokk sëriñ bi ndam, mu nekk ci nekkin woo xam bu yéeme la nag. Ndax jàngoon na, amoon na alal, te nangoon na dugg ci àll bi gor ak di commerce ak di liggéey. Am na ñoo xam ne leen a woo maam ci xam-xam leen woo ba ñëw nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Sama maam sëñ ma war xa kan Tuubaa kan, ñu ngi siyaare ak njabootam. Moom Sëriñ Gaawaan moo ko ñëw iqnaa ko ba mu ñëw Sëriñ Tuubaa, di leen teete, di leen maanaam def ndànk ba ñëw gi Sëriñ Tuubaa ngir yaatal maanaam yéen ñëpp Sëriñ Tuubaa lim am. Waaw, mu nekkoon koo xam ni bu sañoon Sëriñ Tuubaa lépp lu muy liggéey yonent bi maanaam jullit ñëpp la koy àndal. Kooku ba daan nekkoon na daan maanaam bay ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, ngir nekk Sëriñ Tuubaa ak ginnaaw ba de bi mu fi nekkee. Waaye mu nekk koo xam ba tey it Léppam nag maam mu teg ko maanaam ci li ko magam bi jàngal muy sharia ak ba tey maam taalibe gu mat sëkk. Xam nga Sëriñ Tuubaa nit Daaru Salaam demee ci moom ak lam fa am ci ndam ak góor yàlla ya fa wàccee maanaam am fa ngërëmu sa boroom ak maanaam Sëriñ Mudu Mustafaa mi gënee fa àdduna, barab boobu du barab maanaam, du barab bu maanaam bu ndaw, du barab bu ndaw. Ku mu ko jox ku nekk rek xam nga maanaam lam la yan attan nga ko. Waaye bi mu dikkee Daaru Salaam nu mu def maanaam fexem ba am maanaam ay imaam yoo xam ni mat na 70 ñoo xam ne ñoom la daan jiitaloo, yor la yoral leen seen lépp nag, di leen jox maanaam lañ war a nekkee, lañ war a def seen kër. Mat na 70 yoo xam mat na ci imaam yoo xam Sëriñ Gaawaan noonu la nekkee woon Daaru Salaam. Moo tax ko doon naa ko wa umruhu abada rabbahu salaam maqbiduhu madfanuhu Daaru Salaam, loolu la fa nekkee woon. Muy koo xam moo njëkk maanaam moo xasida Sëriñ Tuubaa yi ba sëriñ bi naa ko ni nga bettee ci xasida yàlla na la ko bur yàlla bettee. Loolu lépp day dugg maam ci cadre maanaam diine. Nekk koo xam ne jëndoon na 12 oto yoo xam ni commune bu nekk ci Sénégal teg na ko fa ngir ñi seere sëriñ bi maanaam am yoonu gaaw, duñ ci am benn maanaam jafeñ-jafeñ. Koo bokk na liggéey bi daal liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon kooku yàgg maanaam bay sasu la maanaam ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak njabootam. Mu am ci réew mi fu nekk am na fa kër. Ndar gi ñu daan tonalee sëriñ bi sax amoon na fa kër ngir maanaam gën a yombal yëf yi ba taalibe yi kenn ku nekk boo dikkee da nga xam ne fii moom sa kër la, sëriñ bi ñu mën koo siyaar ni ko war a siyaaree ba kenn ku ne xam ne daal Sëriñ Tuubaa maanaam mooy ki yàlla baaxee lu baree baree bari. Loolu defoon na ko Ndar kër gi, loolu rek moo taxoon Sëriñ Tuubaa mi fi daan téye moo tax wutoon ko fa ngir maanaam taalibe ku dikk rek maa dal fa moom ba tey mën a am affaire ci melokaan nga war a am foofu noonu. Mu fexe maanaam ba nos murid yi jamonoom jooja, fexe maanaam ba kër yooyu yëpp maanaam ne leen di leen bokk heure bu ngeen di lekk, heure bu ngeen di naan, heure bu ngeen di lekk bokk ak heure maanaam ba ngeen di siyaare ji dëkk bu nekk, ngir maanaam mbooloo mi takku gi dafa daa am solo, takku gi dafa am solo. Muy ne leen da ngeen fexe maanaam ba même sax heure jëfandikukaay yi bu ngeen ko mën di bokk de moo gën ngir rek dajale mbooloo mi. Heure bu gox di siyaare sëriñ beet bi moo nekk benn it àndandoo ba tey mooy li gën ngir maanaam murid gi gën a nekk maanaam wenn say kooku ko daan liggéey la ci bennoo benn le maanaam murid yi comme li lu am solo la. Nekkoon koo xam ba tey danaan défendre Sëriñ Tuubaa ci yu baree baree bari. Nit dana dikk maanaam koo xam ni li mu war a dikkee baaxul mel tubaab bi mu taxaw maanaam ak ñoom di jàmmaarloo ñoom ba Sëriñ Tuubaa mas na ko wax sax ne ko bàyyi la jàmmaarloo ñoom ndax koy jàmmaarloo bu may dugg ci yeele du ma ko tey. Bokk na ci li Sëriñ Musaa Ka bind, loolu moo tax Sëriñ Tuubaa daan ko wax moom Sëriñ Gaawaan. Sëriñ Tuubaa dem ba ne ko nag moom yow na leer ni kawnuka saadiqan fi xidmati, murid saadiq nga ci liggéey bi ngay liggéeyee. Loolu ay mbir la yoo xam ne leetar la boo xam Sëriñ Tuubaa moo ko bind ne ko na la leer nañ jamono jii kat am na loo naroon dal loo xam ni li la ko may rek mooy liggéey bi ngay liggéey dama ko gërëm yàlla gërëm ko yonent gërëm ko moo waral maanaam la naroon dal dalu la. Daane ko laa tax innaka mina aminin, léegi am nga kóolute, am nga sécurité maanaam ci côté yëpp. Kon noonu doon liggéey la Sëriñ Tuubaa moom. Waaye ba tey mu participer maanaam ci jëmmi xam-xam ak ñu xam-xam. Sëriñ Tuubaa ne woon ko ne ko murid daa am ñett yoo xam ni day na dal te mu mosoon du leen dal. Mu ne ko ñu ci bari ci ñoom nangatuñoo jàng, Sëriñ Gaawaan la ko waxoon, ñu ci bari ci ñoom nangatuñoo dem Màkk. Nee na moo tax keroog jamono ji xam Sénégal ki njëkk a génnee doom mu jàngi mooy Sëriñ Gaawaan. Mu nee na moo tax keroog mu jël Sëriñ Moustapha Ceytu ak Sëriñ Saab yóbbu leen Màkk ñu jàngi ngir wax Sëriñ Tuubaa jooju. Jamono ji ñuy génn ci réew mi jàng indi ay lijaasa kenn xamu ko te barkeeb sëriñ bi la mu jaare ko Sëriñ Gaawaan. Aj màkk gi ba tey boo gisee maanaam mu defee ko noonu ne da ko wax ne ko ñu bari léegi fonkutuñ aj Màkka, mu waral maanaam mu jóg maanaam ci 29 boobu daa dem wala 28 daa dem Màkk. Te jamono ji ba tey it Sénégal li muy rëy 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 ñi aj Màkk boo ci génnee murid yi ñi ciy des du bari. Kon li ma bëgg wax mooy ñi ci dem bari na lool. Mu nekk koo xam ba tey maanaam Sëriñ Tuubaa da koo dénkoon yu bari bari ci xeeti daara yi, muy taxaw ñooñ daara ak waa daara ak taxaw daara ja ba tey. Kooku ba tey nekkoon na ci lu mu daan suyee ci biir daara yi, nekk ko daan joxe te ñooñ daara yi ñoo koy nettali wala seen njaboot. Si nga am na lu mu waraloon ci ñu warlul ci ñoom loo xam ni daara ja moom moo ko warlu, kenn du ko ca fekk. Loolu lépp ba tey it kon xam-xam la doon jàppale sëriñ bi di ko ci financé, finance boo xam ni financement boo xam doy na waar lool. Nekkoon koo xam ba tey maanaam it moom sëriñ Gaawaan nosu lool, taalibe yi nag bëggul kenn ko yàq. Mas naa laaj maanaam goxub Côté Mbaaba Garaas googu, ne leen taalibe yi nekk fa wute leen ma maanaam tolloog maanaam 1000 ton. Ren bëgg naa 1000 ton yoo xam ni bu naa ngi wutal ma ko. Boo doon xool ba xam ne ñoom dañuy yàq wala duñu yàq rek. Kere bi ñu ko waxee ñu ne ko mu ne koo xam nag moom du yàq, ndaw lu sawarte du yàq laa bëgg nag moom mu dajale loolu noonu, ndax yàq baaxul. Bàyyi lu ngeen liggéey bu ngeen maanaam bayee ba gerte gi ñor maam ngeen yàq ko ci loo xam ni jaaduwul. Ñu ne ko ah diw de moom ndaw la te du yàq, mën na koo garder. Kere bi ñu gaa yi décidé maanaam ba jox ko kooku ngir xool rek maanaam nit ñi taalibe yi seen mbay ba xam dañ koy saax-saax wala dañ koy maanaam dañ koy téye di ko sakkanal def ko fa mu war a defu, loolu la doon xool. Moo tax keroog Baye Cheikh Mbacke la yónni daal ne ko demal na nga xool ma la ma doon lijjanti ba xam ñee seen mbay ma nu mu demee. Bi mu àggee kañ ne woon moo ca gën a wóor, bi ba sëñ Gaawaan bi si Baye Cheikh Mbacke demee bi ko ganalee ba pare, Baye Cheikh dañ ne ko yow de mënoon ngaa jël rek ci leen sëñ Gaawaan dénk nga fayee ko bari, xam naa ngan gi sonn nga ci lool. Mu ne ko dégg nga, bu fekkoon mënuma ko du ma la ganalee ci li sëñ Gaawaan maanaam lim moom li ma la ganalee xam naa leer sama yëf la, waaye fekkoon mënuma ko dama la jox da ndox laa la jox rek nga daal dem. Ci la xamee ne kon kii nag ko li nit ñi wax ni maanaam ku mën a sakkanal la te du yàq feeñ na ci moom. Noonu la ko sëñ Gaawaan natoo woon ci maanaam jamono jooju noonu. Xam bëggoon na nit ñi liggéey, taalibe yi liggéey te bu kenn yàq. Bu masaan bay ba àgg danaa leen ni ngeen teey xool ngeen jaay ma ko moom sëñ Gaawaan moo ko daan jël ci boppam moom ba pare daal leen ko joxaat maanaam ba bañ ngir bañ loxo yi nga xam dañuy exploité baykat yi bañ cee dugg. Loolu ba tey nekkoon na lu mu daan yéene taalibe yi ak Sénégal gépp ngir maanaam kenn ku nekk maanaam nga am sa fulla, am sa ba tey fayda, li nga bëgg di maanaam nga xam ko nekk ca ba tey. Loolu ba daana ko dox moom Serigne Gaawaan ci jëmmi doomu aadama yi. Nekk koo xam ne ba tey Serigne Gaawaan 1919 bi ñu xaymaa dañ ni mu ëpp alal maanaam ci Sénégal, mu ëppoon alal, loolu la ñu waxoon. Waaye taxul nag bi mu fi nelawee, bi mu nelawee taxul mu bàyyi fi lenn loo xam nga ni lii kër gu gànjaru la, ba bàyyi na fi million, ba bàyyi na fi maanaam xaalis boo xam ne si na ko takk. Lépp rek Serigne Touba la ko doon jox ak ñooñ Serigne Touba. Kere mu jógee Sego bi mu ñëw, Sego bi mu ñëwee, Sëñ Moustapha mii mooy ki ko njëkk a maanaam fekk foofa dalal ko ci Darou Salaam. Mu ne ko sëñ bi de dama ko doon liggéey rek maanaam ngir bañ noonee maanaam di ko ree, waaye léegi nag xam naa nag maanaam mbir mi yéen a koy àggale, léegi man noppalu naa, boola bàyyi activité yépp ak ñi fi nekk ñu doxal ko ñu àggal ko. Comme Sëñ Tuubaa rek maanaam moo ko ñoroon ak di ko jàppale fi mu nekk ba tey moom mun fi ñàkk nekk moom Sëriñ Tuubaa, waaye war naa am ci yeneen côté boo xam ba tey daa munta ñàkk ku ko fa taxawul. Moo tax rek moo tax moom Sëñ Gaawaan daal fay nekkoon ba Yàlla defal ko maam tawfeex ñu ngi ko am ci diggante Sëriñ Tuubaa ak moom. Muy koo xam ba tey maanaam it ku yàgg maanaam bëgg njaboot Sëriñ Tuubaa gi la, ndax Sëriñ Mourou Moussa wax nañ ni am na ko ne ma kera bi ñuy commencé màggal sëriñ bi, màggal gi ñu dëgmal si, boo dañ Sëriñ Mourou Mamoun sa mbokk ma de moom tam moo ngi màggal Sëriñ Mourou Moustapha, war nga ko mën a roy ci lu baax lee muy def maanaam nga daal di maanaam woote màggal gii ma Sëriñ Tuubaa joxoon ne ma dee ko màggal muy màggal Daaru Salaam. Xam ne kon rafetlu na lii kii def, xam ne yéen la ju am solo joo xam sëriñ bi ko bëggoon ba mu digal ko taawam ba ne ko war ngaa woote ni ñëpp. Ko mag moom moo ko nettali. Ñaare ba tey maanaam Sëriñ Mourou Mamoun ba tey it jikk jël Sëriñ Mudu Roqe jox ko Sëriñ Mudu Moustapha mu nekk Taïf yaroo fa mel li mel ak lim réalise Daaru Salaam. Kooku ba tey ci jaar-jaari Sëriñ Gaawaan la joo xam moo ko joxoon ñoon Sëriñ Mourou Mamoun bu yàgg. Xam ne Sëriñ Mudu Roqe sax maanaam bi mu demee maanaam Daaru Salaam war a am jàngalekatu xam-xam ak alxuraan xam-xam boog dañ Sëriñ Mudu Moustapha yow kat damaa bëggoon sëñ jiite mi jàngale fii ngeen ko Daaru Salaam mu fay jàngale, ndax Daaru Salaam yaa fa war a indi koy jàngale, ndax yaa ñu jiite, yaay sunu kilifa, yaa Daaru Salaam yaa fa war a doxal. Ci Moussa daa ne ko maanaam bu déwénee dana indi sëñ jiite, sëñ jiite yaakaar naa ñu bari ñu gis war nañ ko mën a xam avant déwén si Moussa daal nelaw. Kon kooku maanaam mbir mi daa nekkoon benn naka jekk, te li ko waraloo mooy Sëriñ Gaawaan mi ko jëmbatoon ci ñoom moo si Mudu Roqe moom xam maanaam mooy ñetteelu maam ki daan jëloon Sëriñ Mudu Moustapha ba Sëriñ Gaawaan jàllee ak Sëriñ Mudu Maamun moom mi xam mooy ñetteel bi. Dana maanaam ba xam ne kat kii kat waajuram wii ñu ko joxoon Daaru Salaam lu ko war a yëngu ci wàllu xam-xam Sëriñ Mudu Moustapha moo ko war a maam doxal. Ba ne dama bëgg indi nga indi fa koo xam moo fa war a jàngale xam-xam. Kon kooku yàgg nañu am maanaam relation bu yàgg-yàgg. Sëriñ Moussa ba tey maam jëmmi Sëriñ Amdi Mbàkke Sëriñ Mudu Maamun ñu tuddee war ko Sëriñ Mudu Moustapha. Kon yooyu yëpp maam day firndeel ne kon maanaam ñoom seen diggante bi Bu ñu waxul woon sëñ Gaawaan ak si biir maam rek, waaye diggante bi ñu xam ñun de fekkee ko rek day firnde ni kon maanaam mbir mi yàgg naa nekk benn, yàgg nañoo maanaam ànd ci maanaam ci bëgg ñëpp nekk benn. Waaye mu nduroo si Mourou Moustapha nag ci côté yi baree baree bari, nosu gaag bëgg ak njàmbaare gaag, ba tey nekk koo xam ni day bëgg nga moom sa bopp, nekk ci lu wér nag, bañ a tañax tañaxu. Sëñ Gaawaan moom xeet daana ko da ci waxu woon dara, jub rek li si Moussa daana wax naan jub moo ko doy, moom léppam jub la woon. Dem na maanaam ba génnee nit koo xam daa nekkoon Daru Salaam sax, ma ngi da koy nettali ngir ñàkkoon a maanaam woor ak sabantal woor. Sëñ Gaawaan da koo génne. Sama sëriñ bi jàngalu ma loolu, xamalu ma loolu, kon du ma bàyyi kenn du ko def. Ba ñu bind lettre bi mu mujjee bind bi avant muy nelaw, loolu la waxoon, dañuy man kat li ma leen diggal di ko diggal saa bopp mooy rek maanaam jaamu Yàlla teg ko ci sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Daane ku ko def maa moom ba yawmal xiyaam, ku ko bàyyi nag moom faqad tabaratu minhu zaahiran wa baatinan, seet naa ci mu àdduna ak alaaxira. Kon kooku maanaam nit loon koo xam ne maanaam li doon def li da ko doon teg maam ci wàllu xam-xam, Sëñ Tuubaa loolu ko jàngal. Ndax nee na ko maanaam alimtumul xaq fa laasimuhu wa in taraw xati fa akrimuhu. Kon xam na dëgg nag du mën a ñàkk a def lu la mu doon def rek moom Sëriñ Gaawaan. Mu nekk koo xam ba tey maanaam moom Sëriñ Gaawaan bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg gi àgg na foo xam ne sëriñ bi da ko waxoon ne ko maanaam am na ñett yoo xam ne moom yow Yàlla la ko defal ci man, muy bëgg gi nga bëgg yàgg na lool, da ngaa xàmmee rek bëgg ma. Ñaare ba tey maanaam foo taxaw sagal yoonu murit, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko loolu, fu mu taxaw rek yoon wi daal sa am sag ci côté yépp nag. Daa nekk nag maanaam ñaare ba sa waajur dama laa teel a jox lool, waaye xam nga la tax mu teel ma laa jox. Moo Sëriñ Tuubaa boo xoolee moo tax mu ñaan Yàlla ne ko maa ñaan ci ñaan Yàlla ne ko daa bëgg maam Anta Ndiaye mu bokk ñiy fekkee njëriñ yoonu murit. Moo tax moom 1900 wala jamono Sëriñ Tuubaa nekkee maam iqaama jabariyee fii Jurbel, maam Anta Ndiaye ci la nelaw, moom mujjee nelaw. Sëñ moo ko wax ne nga ma teelee maanaam dénk Cheikh Anta bi ko aafiya, maa ñaan Yàlla nga dem maanaam ba fekk lenn ci daraja yi wala lenn ci njëriñu yoonu murit, ne ko raayan lil ahdi wa nasaxan lakum. Nee na sëñ Gaawaan naa maam sàmm kóllëre ci yéen, naa leen lay bëri yàgg sëñ Seexu Afiya ci côté yépp nag. Kon loolu daa yàggoon, waaye taxul nag moom Sëriñ Gaawaan mu tëdd ci loolu ba mu koy seexoo, waaye daa doon jëf nag. Dëkk yi mu doon am yëpp fi ñu dool bi Sëriñ Tuubaa ne la da koo maye. Sëñ Moussa Kéré bi mu njëkkee jóg maam def maanaam tournée boobu la ko may ñaaxeen, ne ko yaaka moom, ndax Sëriñ Tuubaa lu ñu am mooñ ko jox, ki la ko jox ñaaxeen. Gisatoo yee dëkk yooyu yëpp bi gisatoo ci benn boo xam ne naa Sëriñ Gaawaan moo ko moom, yëpp da ko bàyyi. Te dëkk yi boo ko lim tey ji bar na bare goo xam da nga naan xanaa kii moom dañuy wax rek, waaye bu Musaa ko bindu woon doo ko mën a gëm. Waaye yëpp da ko mën a joxewaat sëriñ, joxaat ko Sëriñ Tuubaa ak njaboot gi, ne dama doon jafa rek, léegi jaf na, naa bàyyeeg maanaam Modou Moustapha ak ñoom ñu àggale. Jamono jooju jamono amoon solo la ci maam mu taxaw Sëriñ Tuubaa ci côté boobu. Kon Sëriñ Gaawaan ci gàttal daal, ci gàttal Sëriñ Asan li wax maanaam ki mënu koo tënk, waaye moom ku daan jàppale Sëriñ Tuubaa la ci wàllu daawaam bi, mooy àggale yonte bi lim bëggoon, dina ji raafoon dem maanaam ba yu bari bokku ci, mu dikk di ko yeesalaat. Sëriñ Gaawaan dana ko jàppale bu baax a baax. Ba Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ko maanaam ni nga ma jàppalee ci xeeti liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla maanaam jàppalee. Yooyu nag mooy li am solo na sëñ bi moom fexe maanaam ba benelewaat ñëpp. Sëriñ Gaawaan dégg nga li Sëriñ Asan waxoon léegi, danaan dem ci maam Thierno, même bu daan tukki sax léeg-léeg danaan naa Sëriñ Moussa maa ngi dem barab nangam, am na lettre boo xam ne danaa ko maa ngi dem barab nangam. Xam ne moom léegi mooy Sëriñ Tuubaa, waaye teew da ko daa wax naa maa ngi dem barab nangam, bu mu dikkee naa la wax maam laa fa jëlee. Lettre boo xam am naa ko, dama ko indaale waaye gis naa ko ca. Su ko defee kon yooyu dañ ko war a bàyyi xel baax a baax, xam ne moom ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, bëggoon njaboot gi, waaye nekk nag ku amoon jagleel ci Sëriñ Moustapha nag moom ci côté yëpp nag. Njaboot gi ñuy wax jamono ji nga xam moo teew nekk ci Daaru Xudoos, loolu day firndeel li ñu doon wax léegi. Yal Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Li ñu bëgg maam jotaay bii nii maanaam ba tax ñi koy dajale ngir benn la jullit ñi ak murit yi, Yàlla def leen ci ndam ak tawfiq. Sëñ Bassirou Sakho mi nga xam mujj délégation bi nag, xam naa dañoo jox kàddu gi, waaye danañ ko jox moom comme yi dañu xaw a bett moom mu tënk, bu defee ñu door a jox maanaam mbokk yi ñu àggale incha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu nuyub islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ci jataay bu tedd bi.
Jataay boo xam ne jataay la bopp, mën nañ koo tuddee ne ay mbokk yu daje la di leeralante ak di gën a soññante ci jàppante. Yaakaar naa ne li Sëriñ Xasan Silla wax, Sëriñ Balla ñëw càmbartal ko ci, day mel ne luñ ci dolliwaat du bari. Te itam xam nañ ne waxtu wi dem na lu bari, waxtu wi dem na lu bari, ba tax na luñ ciy wax rek lu ñuy tënk la. Jàpp naa ne comme ni ngeen ko bëggee, nga xam ne da ngeen a bëgg kër gu ne ña fa ne di yënguti ci wàllu thaqaafa, dajale xam-xam ya aju ca kër googa ngir su ñëwee ci jataay bii man koo joxe, ba képp koo xam ne day jëlati mën a jël ca loolale. Su ko defee loolu bu demee ba dajit, day mel ne yoonu murit wi day daal di daj. Su ko defee kon day mel ne histoire bu am solo boobu nga xam ne dañ ko war a sàmm, dañ ko war a garder, day mel ne lu sàmm lay doon, lu mën a des lay doon, te nekk ci ak wér, ndax wér gi da cay am solo lool. Kon ñun itam ñu ñëw ci ni ko mbokk yi waxe, ci ndigalul kilifa gi, waaye ci njiitul Sëriñ Seex Abdu Mbakke, nga xam ne lajna thaqaafiya bu Daaru Salaam moom mooy sunu kilifa. Moom it waroon na cee ànd, waaye xëy na ay tànk-tànk moo ko téye ba mënul, ba mënta ñëw. Moo tax mu sàkku ñun ñu ñëw ànd ak mbokk yi, mbokk yi nga xam ne Sëriñ Asan Sylla mi doon wax léegi, saa yu ñu agsee ci Korite wala Tabaski, xutba bi ñuy jàng ci Daaru Salaam moom moo koy def. Nik noonu Sëriñ Balla ak Sëriñ Xaadim nga xam ne bayaan yi am ci jumaay Daaru Salaam ji ñoom ñoo koy def. Man mii itam dama fay jiite Daaru Salaam, ñu yabal ñu, ñu nekk délégation bi ñëw teew. Kon daanaka Maam Seex Anta, ni ko mbokk yi waxee rek, nekkoon na koo xam ne jaar na fi doomi soxna yépp di jaar. Bim ganee àdduna ci diggante waajur yooyu, bi loolu lépp jàlleet, mu topp magam ja toppin wu sell. Magam jaat fonkoon ko lool, bëggoon ko lool, te seere bi mooy Daaru Salaam gi mu ko rafaatale, tam nekk ci yim gënoon a bëgg moom Cheikhul Khadim. Nga xam ne fu muy wax, même ba ci géej gi sax, buy wax ñibbi, day wax ñibbi Daaru Salaam. Soo xoolee ñibbi si géej gi, fi mu jaar bari na, waaye daanaka day xaw, day mel ne fi mu jaar fépp dafa jaar, waaye agsee gul woon këram. Day mel ne bi mu agsee Daaru Salaam ci la agsi këram. Moom la ñuy tudde ngan googu, ngan gi ko Maam Seex Anta doon ganale. Kon dëkk la boo xam ne bu mu sopp la, dëkk la boo xam ne tarbiya na fa ay maas. Cheikhul Khadim jiite na fa sikkar sa, Cheikhul Khadim nodd na fa. Dëkk boobu àndoon ak ay jàmbar yim njëkk a àndal. Keroog ba muy dem, lu mat 99 ci ay taalibe mu rafaatale ko Maam Seex Anta, boole kook moom, ànd ak 15 wala 16. Am na ñu ne 115 la ñu woon, jàll Tuuba, ñi ci des mu bàyyee ko Maam Seex Anta. Kon loolu ak cofeel mënu koo weesu. Niki noonoot wax nañ ne saa yu musaana seen Maam Seex Anta day daal di muuñ, wax ne: "Wa ma tawfiqiya illa billah."
Da daan wax ne lépp lu ne ci moom maa ko ci def ba mu des tawfiix. Tawfiix ji nag moom ci laa ko fekk. Cheikhul Xadim daan na wax noonu. Moo tax it maam Seex Anta cofeel googu ko Cheikhul Xadim soppoon ak itam moom it ni mu soppe woon Cheikhul Xadim, tax na ba fi Cheikhul Xadim jógeet, bëgg-bëgg yi nga xam ne amoon na ko te Yàlla dogaloon ay gàllankoor amoon ba Cheikhul Xadim doxiwu ko, mel ne aj gi, moo tax mu taxaw ca ànd ak ay doomam, ànd ak doomam muy Seex Muhammadul Fadl, ànd ak mbokkam mum soppoon muy Sëriñ Mbàkke Buso, ànd ak taalibe yi nga xam ne ñooñu boo leen xoolee ñoom ñooy misaal murid yi. Murid yi njabootu sëñ bee fi nekk ak mbokki sëñ bi ak taalibe sëñ bi, ñu ci nekk da cee jël ñenn ñu def ñu formé wu ab groupe boo xam ne ñoo ànd dem doxali sëñ bi mission boobu. Xam ne aj googu sëñ bi rek la ko doon ajali. Ni ki noonu, ndax sëñ Moustapha Ceytu mi ngi ko doon nettali menn mbokk ne ko sëñ bi da ko waxoon, dafa waxoon ne dafa daane seytaane, waaye daf ko xuri ñetti xuri. Ñetti xuri ya nag bokk ko sëñ Moustapha Ceytu di nettali, boole na ca woyofal gu murid yi woyofal ponk aj. Looloo taxoon mu doon jéem a saafara ju xuriku boobu. Boole na caat woyofal gu ñu woyofal xam-xam. Moo taxoon mu doon firndeelu loolu ba tax mu jël ay doomam yóbbu leen Màkka, ñu dem jàngi, muy yónnee di leen fayal. Aj googu yoon la woo xam ne wu gudd, woo xam ne xëy na comme niñ ko waxee léegi, niñ jàppe woon, niñ tasawuree woon mbir mi moo xawoon a des ci ñun, waaye mënoon naa nekk ay points yu tënku yoo xam ne ni ngeen ko bëggee mu leere noonu, noonu lay leere lépp. Ñu indi, bu ñu indee fi mu war a jaar, fi mu jaaroon ba noppi, indi aj gi muy 1928, date bi xam nañ ko, ñim àndaloon bi muy dem, fu mu jaar ak fi mu escale fépp ak fu nekk lam fa doon financé. Ndax wàllu financement, même suñ musaana agsi ci ay xabru yu ñu war a siyaare sax, day jël xaalis jox kilifa yépp pour ñoom ñu siyaare. Moom lu ñu waroon def rek, ndax booba nee nañ lim yóbbaale tolloo woon nag bit sëb Sénégal boobu, lu toll noonu la yóbbaale bi muy dem Makka. Bi mu àggeet Makka, am na koo xam ne ci Zamzam la nekkoon. Booba ni mu yombee génne nii, nga xam ne ay robinet la léegi, yombe wut woon noonu. Da koo joxoon xaalis bu baree bari, lu mat ay weer yu bari, yoo xam ne pour mu di ko màndalal nit ñi, mu koy tànqal di jox di joxe. Te loolu lépp addiyee Sëriñ Tuubaa la ko daan def. Wut ñoo xam ne dañ daan jàng foofu ay kaamil ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne soo demee ci taarix bi foofu dañ lay wax tur yi ñooña ña nga xam ne ñoo nga xam ne da leen daan fay spécial. Ne yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne da cee jublu woon rek liggéey la Cheikhul Khadim. Waaw, kon noona lañ koy continuer wax wàllu aj gi dem Ségou. Wàllu Ségou, sabab bi sëñ bi junj na ci léegi tuuti, ni nga xamee ne noonu la ko Belees tuumaale woon ci wane ne day menacer sécurité Sénégal, te loola dara waralu ko woon lu kam doon xëccool tam yaakaar ne mën na ko, tam doon leb sax Maam Seex Anta luy tolloog 30,000 ca jamono jooja, te boobu bu amut 30,000 yi du mën a bokk ci li ñuy xëccoo. Maam Seex Anta lebal ko ko, loolaat neexu ko, muy nekk sabab bi nga xam ne mooy sababu zahir bi. Sababu baatin bi nekk ba mu fekkee Cheikhul Khadim Gabon, waxoon ko ne ko yaay àggal, da nga mottali li des ci liggéey bi. Kon loolu mooy sababu baatin bi, moo tax mu dem Ségou. Ñoom booba xool nañ ba jàpp ne 10 at la war a dese ci àdduna, ñu bëgg koo tëj foofu 10 at, muy bam ñibbisee Màkka 1930, bokk fa téye ba 1940. Far Yàlla dogal ci 5 at yi ka ko fa yóbbu woon ci la fi jóge, Ngalandu moomee dem ba yor mbir yi, mu ñibbisiwaat. Foofaat am na ay mbokk yu bari yu ko fa fekk di ko nemmiku, di ko seet. Kon loola noonu lañ koy tënkee, ñu xam ko bu baax a baax, xam bis ba mu déparé Gaawaan, bis bañ ko indee Njaaréem, mu jàll si ñëw Daaru Salaam, sol mbubb moo ko Sayxul Xadim joxoon, ne ko yaay mottali liggéey bi. Jógewaat foofa demaat Njaaréem, doog a jóge fa dem Ndar. Ndar googet am na fa presque 9 mois, doog faa bàyyi ko, doog a wuti Mali. Kon yooyu yëpp xam nañ ne, waaye incha Allah, comme yoon yemul ci benn, te itam noonu lañ ko bëgg a bindee, incha Allah, jox leen kayit wi. Su ko defee yéene ji bëggoon lépp day mat, incha Allah. Waaw, kon day mel na daal loolu lañ ci bëggoon a dolli, ak itam wax tuuti rek ci relation ci digganteem ak ñi mu bokkaloon sëñ bi, maanaam ñi mu bokkaloon way jur ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon sëñ bi. Ku ci nekk daa amoon ak moom jàmm, amoon ak moom ak déggoo, daan jël ci li ko Yàlla sédd ci alal di ko fa yóbbu, ngir sàkku xam ne ñoom it mën na cee sàkku ngërëmul sëñ bi ci ñoom. Moo tax lu mos lu mo lu mënoon da ko daan def ci seen diggante. Doomi Maam Cerno nettali na ma ne moo njëkk a indil ab oto Maam Cerno. Nee na ma keroog ba mu ko koy indil, sikóor yi la fekk Maam Cerno mu nekk fa. Nee na bi mu leen jubee, oto bi saxar si ni mu doon def di sëlsëli, nee na ña waroon Maam Cerno ñëpp dañoo jóg daw. Nga xam ne oto bi fekku leen fa, Maam Cerno rek la fa fekk mu toog. Maam Seex Anta wàcc. Bi mu wàccee nag, ci lañ ñoom ci lañ doog a xam ne ndekete Maam Seex Anta ay ñëw. Ci la ñëw nag wax Maam Seex Anta, wax Maam Cerno ne ko, wax ko waxtu wi mu jógee Daaru Salaam, kii, waxtu wi mu jógee Gaawaan ak waxtu wi mu agsi. Na ko léegi dama la bëgg a jox oto bi. Maam Cerno na ko: "Ah, man moom oto bi boo ma ko joxee, li koy dawal loolu fu ñu koy jëlee?" Ndax booba doonut ne da ko du mën a am, waaye xëy na moom yitte jooju, loolu nekkul woon yitteem dëgg-dëgg. Loolu nekkul woon yitteem dëgg-dëgg, ndax moom daawut fekk ji kenn daanaka. Daanaka daa demoon ba toog toll foo xam ne lu ci ëpp dañ koy fekk si. Waaye nag teewut Maam Seex Anta wuutal ko gasoil bu baree bari ci ay bëri ko jox ko ngir bu bëggee dem man koo jëfandikoo. Niki noonoot sëfoor ba ko indi woon daa ànd ak moom mu yóbbuwaat ko. Ba mu ko yóbbuwaatee, sëfoor booba la ko booleel. Sëfoor ba ñëw ànd ak Maam Seex Anta, ànd ak Maam Cerno bokk. Nga xam ne loolu doomi Maam Cerno moo ma ko nettali, muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ miñ ma tuddee, moo ma ko nettali. Loola nag da doon wana rek booba jaxasoo guñ jaxasoo woon, ndax nee na Maam Cerno daan def kuñ ne ko nelaw na rek mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Biñ ne Maam Seex Anta nelaw na, wax na loolu, waaye dane ah, Yàlla de lu ko neex def. Ñoo ko ñoom it ñu daal di xam ne kii am na yëg-yëg beneen bu mu ci yëgaat, beneen yëg-yëg bu mu ci yëgaat, te loola dara warul ko lu dul fam ko tolloon ak jëflante ba mu daan jëflante ak moom. Te noonu nag dañ cee tudd Maam Cerno rek, waaye ñi ci des ñëpp ñi waroon sëñ bi noonu la daan jëflante ak ñoom, rawatina njabootu sëñ bi. Njabootu sëñ bi moom dama ko jëlale. Waaw, kon su ngeen doxalee nii jataay bi ngir bëgg loolu ñu mën koo dajale, gën a xam fu ñuy teg suñ tànk, ndax loolu dañuy wan ab junj ci mag mag ña fañ tegoon seen tànk. Kon loolu dañuy dimbale ci ñun ñu gën a xam fu ñuy teg suñ tànk. Kon loolu mbir la moo xam ne dañuy ñaan suñ boroom barkeel ko, ñaan suñ boroom àggale ko, ñaan suñ boroom matal ko Nu kawee sun njort ñun ñëpp.
ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق، من كان لي بكرم وتلق، لم ينقص جالبني راني أو جالب الهارين والخسران، لم ينحني درر الدنيا واقتصد الباقي بخير سنيا.
Wa ala alihi wa ashaabi wa xadimi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di rafetlu itam jataay bi, di leen yóbbantewaat ay nuyoo ak ziyaar ca bokk ya ngeen jóge, la tàmbalee ci Sëriñ Mor Fati mu nekk ci bopp njabootuk Maam Cheikh Anta, ak sëñ As Gede ma nekk ci njabootuk bopp njabootuk Sëriñ Modou Mamoun, ak mboolem bokki Daru Salaam yépp. Di rafetlu bu baax a baax jéego yi ngeen jéggi wuy si woote bii nga xamante ne ni lislaam rekk tax ñu woote ko, yoon wi rekk tax ñu woote ko, dundal luñ fi fekkoon rekk tax ñu woote ko, ndax du luñ sos. Ay jéego la yoo xamante ne ni ay mag ko fi ba jamono di dox ba loola maaseeg sunu jamono, nu war koo maase jàngataat ngir man ca am ay bind yoo xamante ne ni des na ko yóbbuloo. Ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa ne. Kon mel na ni defar goog yi noonu la ko Yàlla aj ci sunuy wagg tey, ginnaaw bu ko mag ñi jëmbatee ba pare. Lii di lu am solo loo xamante ni liñ ci waroon a yëkkat ci ay kàddu, mel na ni bokk yi wax nañ ko, daanaka ko waxaat itam ci kaw liñ waxoon ngay jaaraat, waaye dafay bind yu am solo yoo xamante ne ni jamono daf koy bàyyi xel waxtu wu ci ne. Ndax damay wax ni dëgg la, mag ñeenu jaboote ndax seen deret lañ yor, waaye dañ leen a sori ndax farakante wuñ leen, ba tax na seenu dundin lu ci ëpp rëcc nañu. Loola nag suñ ko bëggee dabaatal, faaw ñu delluwaat ci li des ci seeni hasard, nun ko mën a saytoo ba loola nu jox ko génération bi nga xamante ni ñoo ci toll ci war koo jëfandikoo. Ndax mag ñi kat la leen waroon def nañ ko, muy dundal ak bokk, dund ak taalibe ak rafetal. Loola rek lañ fa nekke woon. Waaye la leen ko mayoon nag mooy bokkoon na ci muy tànn aw jiwu des koy tànn, jiwu des koy tànn. Te bu ñu delluwaatee ci dundinu mag ñi, danañ gis ni loola lu ñu bàyyi woon xel la, te moo leen may njaboot gi ñu am. Ndax Alxuraan wax na wal baladu tayyibu yaxruj nabatuhu, jooju Alxuraan wax, loola du dañ, te mënees na ko jël exemple ci lépp. Ndax bu ñu xoolee Sëriñ Gaawaan nga xam ni dafa ñëw ci maaram ñaari yoon, loola rek dana tax mënta mel nu dul noonu, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, kenn ku nekk say bokk ngay niru. Loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Soo gisee njaboot ga ca soqi ko itam, danga gis ni njaboot ga noonu rek lañu wala mel. Su jamono dindee loola nag, nga xam ne léeg-léeg ñu présenté la nit koo xamante ni nii boo ca weesoo baayam doo ca xam la nen, loola mën naa indi lu ne. Te loolu gis nañ ni moom la jamono di doxe léegi. Ndax bu ñu xoolee Sëriñ Gaawaan ci Ibrahima Awa Ñang mi nga xam ne moo ko boole ci maaram, gis soxna Anta Njaay Mbàkke nga xam ne mooy waajuru Sëñ Gaawaan, waaye danañ fa gis itam Sëñ Afiya ni mu mel, doon kenn ci njaboot gi, di borom taxawaay boo xamante ne ni làmbi lislaam joo fekke mënees na ko ca sëpp mu doon mbër. Waaye danañ gis njaboot ga ca suuf, soxna Fati Anta wala soxna Anta Sali Mbàkke ak sëñ Mbàkke Anta ma nga xamante ni mooy seen mag ñoom ñëpp, doon taawub sëñ Moor mag ci ak njabootam, wala doon taawub sëñ toppoon ci sëñ Moor Jaara, moo magoon sëriñ bi te jëkkoon a yor soxna Jature. Bi mu nelawee ñu jox ko sëñ bi, mu am ci soxna Fati Ja.
Loola mel na ni kon ay relation yu jiitu la yoo xamante ni mag ñi doon nañ ko tabax. Ñu xoolee soxna Fati Anta moom yi ñu doon wax, nga xam ne moo jaboote sëñ Mor Fati Touré mi waajuru Alaaji Seex Touré, doon jàmbaari lislaam, kon dooni sant wi rek la topp, waaye da ngay gis ni deret ja ma ngay royaat. Dañ ca gis itam soxna Boussa Touré mi nga xam ne mooy waajuru soxna Xadi mi waajuru sëñ Seex Saliou moom sëñ Saliou, ci génération bi mu fekkee maase ak ñoom làmmi lislaam joo fekk mën nga ko caa teg mu doon mbër, doo fekk ngor di ko tilimal wala lislaam di ko jam, ndax séenuñu ko ci loola. Koo xam it ci jaamu Yàlla ak liggéey rek nga ko xam. Kon danañ gis ni jéego yooyu mag ñi doon jéego mooy jéego yi nga xamante ni bu ndaw ñi bëggee mucc faw ñu delluwaat gannaaw, jàngataat loola, mu doonaat bind yu bees yoo xam ne dañ koy teg ci suñ kanam waxtu wu ci ne di ko répété. Waaye ñu gis relation yoo xamante ni mi ngi doon ci biir kër gi, ndax benn bu ñu seetloo danañ gis ni soxna Buri Kanni mi nga xamante ni mooy waajuru sëñ Modou Mamoun, yaakaar naa keroog bi sëñ Modou Mamoun gane àdduna la soxna Buri nelaw. Sëñ Modou Mamoun ci jamono yooya ba ko sëñ Tuubaa yëkkatee ci loxoy soxna Aminta Lo la ko teg, ndax daa fekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di door a gane àdduna. Loolu mag bi ma ko nettali mooy sëñ Makhtar Diop bu Kaolack, te nee na ma sëñ Modou Mamoun moo ma ko nettali boppam, te nee na booba damaa am ngénte, sëñ Modou Mamoun bari na lu mu daan dem Kaolack, nee na ñëw fa. Waaw kay, nee na ma dafaa ñëw keroog fekk ma am tudd ca bis ba. Bañ waxtaanee ba pare mun ma xanaa tudd mi mën nga koy tuddee, nee ma ni ko déedéet, ndax dama nisaroon ci sama xel ni bu juddoo sëñ Baara laa koy tudde. Nee na keroog la ko nettali xisa bi ni ko Baara de maag moom daal ñoo bokk ndey, ndax bi sama waajuru jigéen génnee àdduna soxna Aminta Lo moom mii lañ ma jox mu boole kook sëñ Baara di leen nàmpal. Nes tiis yi ab diir bu xaw a gàtt soxna Aminta Lo wàcc ab liggéey, sëñ bi yëkkati leen jox leen soxna Faati Balla Soxra mi nga xam ne mooy waajuru soxna Buri Kanni. Ñu bari nag dañaan sëñ bi soxna Awa bu saako àggaleelub nàmpal, waaye yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne ni histoire saxalu ko. Dëgg la, xëy na diggante bi soxna Aminta nelawee te sëñ bi soxna Faati Balla ñëwagut, diggante boobee mën na leen a yor, waaye ba diggante boobee jàllee moom foofa lañ àggale seenum nàmp. Te it booba fekk na ñu dëgër, ndax booba at mi tegal na ay weer, tegal na ñetti weer, seen at tegal na ñetti weer, booba daanaka li ñëpp wéy xaw nañ caa mën a wéy, ndax luñ ca dolli woon wàccum soow. Kon yooyu gis nañ ni ay relation la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax loola lu am solo la loo xamante ni nii jeexital na ci seen diggante. Mu taxawaat itam relation yoo xamante ni ni diggante sëñ Gaawaan la ak njabootu Cheikhul Khadim gi, muy cofeel gi ñu am ci sëñ Tuubaa dafa répété wu ci njaboot gi, ndax loola mooy tax yëg-yëg yi nga xamante ne ni dana ko yëg, muy lenn loo xamante ne ni dégg na ko te neexu ko ci njaboot gi, loola lépp mooy bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa rek, loola moo cay feeñ waxtu wu ci ne. Ndax dëkk yooyu nga xamante ne ni may na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy Daaru Ñaaxeen googu ay toolam woon yu mu doon liggéeyee, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko joxoon. Yeneen bi ci des itam mooy xiirtal googu mu doon xiirtal sëñ Modou Mamoun ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax nee lam ko waxoon daani ko man de sama mag gërëm na ma, yow nag xawma nooy def ak sa mag. Kon loola ab junj la ci ni ko kee nga war a toppi, ndax moom la ko waroon def na ko, muy topp sëñ Tuubaa toppinu wér woo xamante ni ñi maaseel jamono mosuñoo gis ci ni mu ko doon toppe ci nit koo bokkal baay loo xamante ne ni nit daana ko toppe doomi baayam. Ndax li door a ñëw Daaru Salaam lay bi noonu muy jiitu di béréngu ci koo bokkal benn baay ngay béréngu ngir ni da nga bëgg lay bi bañ a faggal ay yéreem, waaye yow na tooy ci sa yére moom mu mën a am fu mu jaar. Loola yaakaar naa doomi baay léegi àggugu ca jamono àggugu ca, te loola lu mat di waxtaane, te loola mooy rek la muy tekki mooy am na lu génn ci seen xol loo xamante ne ni bokkut ci ab ànd te it amu ca place. Jamono dem na nag ba palante ko nga xamante ni daanaka dañuy jàpp ni ak noonoo fi war a dox, wala ak nëbbu tonteen te fa war a dox, wala ak nawleen te fa war a dox, te fekk loola lu jamono indi la, waaye doonut woon loo xamante ne ni lu mag ñi xam la. Daneen di ci des itam mooy Yàlla dogal na Cheikh Mouhamadul Moustapha keroog bi mu jógee Ñaaxeen jëm Njaareem Gaawaan la jaar fekk maam Cheikh Anta, te mooy bii nga xamante ni nii mooy bis bii ñu jëm di ko waajal. Gaaw Ñaaxeen la xëyee talaata ci yor-yor bu xaw a dëgër ñëw daaru ñëw Gaawaan.
Bi mu ñëwee Gaawaan ne dafa fekk gouverneur commandant bu cercle bu Diourbel ñëw fa seet si maam Cheikh Anta, muy Edmond Pal. Fekk mu doon gouverneur boo xam ne bañ ko fi nommé yàggut, waaye amoon na ay relation yu mu seqoon ak maam Cheikh. Ñu ñëw ñu nekk ci kaw étage bi. Booba itam loolu itam lim lay xamal mooy teel gu Cheikh Anta teel a yëngu ci fàggu lu lew ak méngale aw dundinam ak jamono, ndax xam na ni ñi mu bëgg a jëflanteel loolu lañ gëm. Ndax maam Cheikh Anta musta nangu borom yére yu fagg wala borom yére yu xaw a désordre noonu di ànd ak moom. Waxe woon la ñi ñu jëm xamuñu loolu, ak nite lañ xam. Te loola dafay firndeel li sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni yoon wi yu tilim ak yu xottiku bokku ci, deesu ko fay. Yu tilim ak yu xottiku nee na deesu ko fayale, bokkut ci yoon wi. Nga xam ni kon ñiy wax ni xëy na ak daanukat ak yooyu la ñuy dund, dama jàpp ni loola lu ñu sànni ci bopp nit ñi la, waaye du luñ gëm, parce que bari na loo xam ne ak ñàkk jekk koy indi rek, nga bëgg koo defu lay daal di bëgg ko féetewoo. Waaye bu ñu amoon ak jekk tuuti rek da ngay gis daal di gis ñu génn ca ba set ci wecc. Fi mu doon bari na ku lay jaay daanukat fekk daa jekkut, waaye bu jekkee rek nga xam ni ci ak daanukat néewu fa. Waaw, bari na itam ku lay ciy jaay ak suufiyanke te fekk loolu amul. Bu gisoon lu neex lu mën a jëfandikoo lu sax, da nga gis ni aw dundinam day daal di mën a soppi ko. Waaye yooyu yëpp ay prétexte la rek yoo xamante ni gars yi dañ ciy jaar di jàll, ndax gis nañu buntu la yoo xamante ni yoon wi daf ci am ñoo xamante ni loolu lañ gëm. Mooy boo commencé tilimal say sër, sol lu weex di kaalaw, léegi nga gis ku la romb jox la dara, loolu te loolu ak yaafuus lay indi ak ñàkk liggéey rek. Waaye yooyu taxut yoon wi taxaw, am na beneen liggéey buñ ci war a dox bu dul booba. Loolu Cheikh Anta bokkoon na ci ñi koy imposé di ko dox. Mooy boo ko gisee da ngay defe ni buurub àdduna la, te fekk Yàlla rek ko ñor. Te loolu buñ ci delluwaatee ci ginnaaw dañuy gis ni Saynul Abidina dañ daan wax ni teg gi mu daan teg ci kaw giléem gi or lay doon, waaye dañ ko daan tuddi borom wóomi giléem yi, dafa rukko ba wóom yi daar ngir ni day bañ ko yàpp lislaam, moo tax muy solo noonu, waaye dara ñoru ko ci la muy def. Loola bunt la woon boo xamante ne ni Cheikh Anta bokk na ci ñi doon taaral yoon wi ci jamono yooyu nga xamante ne ni jamono yu raar la yu xaw a kii maana. Ñu gis ni itam ni loola bi loolu amee, bi mu ko fekkee foofu, bi wàccee di gunge gouverneur bi la tase ak sëñ Moussa di fa ñëw, mu nuyoo ak moom, commandant bi jàll. Mu wax ko ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi? Sëñ Modou ni ko déedéet, nuyoowuñ. Mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoole. Daan ni ko xanaa da ngay yendu sama taw bu baax bi, xam naa ngan ngang ma daan dikk tey la ko Yàlla dogal. Sëñ Modou xamal ni ko damaa ne ci yitte, damaa jëm ci ku baax, dañ ma koy jéggal ba beneen yoon. Mais maam Cheikh Anta sax wax na ko keroog ni ko xanaa dangaa defee ni ku fi yendu tey doo añ. Mu ni ko ah yow kay xam nañu ku la yendul dana añ, am nga añ, waaye damaa ne ci yitte, dama bëgg ñu jéggal ma rek ma dem. Mais jox na ko fi keroog ak baa ak saakub cere, baa googe ak saakub cere ba sëñ Moussa, sëñ Mat Lamine Touré mi yoroon soxna su gaawoon la ko mujj la ko may. Loola door di continuer dem fële Njaareem. Ba mu ñëwee diggante tisbaar ak takkusaan lañ ko wax ay xibaar ci gëj a yënguk sëñ bi, ndax fekk na sëñ bi ca dimanche ji la gëj a yëngu. Dimanche ji ba mu julli see fajar del siwaatul ci jàkka ja, xamaatuñ ci moom dara lu ay écho rek. Ba ca timis mu door a dem gis ni suñu borom ñëw na akub dogalam. Keroog la fanaan si Touba, Yàlla dogal tam bis bi ñu jub si dëppoowaat ak talaata joojee. Loola itam ñu jëlaat bis bi tuddewaat ko Seex Anta. Mel na ni yoon wa répété waat na ci lu fees loo xamante ni mënees na ko expliquer teg ci baaraam, te loolu rek doy na sëkk ab junj ci ko amum xel di xalaat. Ñu gisaat itam yeneen relation yoo xamante ni nii ni ngi doon am ci biir njaboot bi, ndax Cheikh Mouhamadou Moussa yoroon na doomi Cheikh Anta, soxna Maguette Mbacke, Cheikh Mouhamadou Moussa ko yoroon, am na ak moom ay bant itam. Caatum sëñ Modou itam Cheikh Anta la ko tudde, ndax soxna Maguette moom moo ko jur. Sëñ Fallou xëy na daa ñi fi mujj da cee gën a néewi at, waaye Cheikh Anta mooy caatum Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom maam Cheikh Anta la ko tudde. Te it ginnaaw sëñ Modou itam bokk na ci ñi doon sëñ Modou, ndax ginnaaw sëñ Modou tuuti la nelaw, waaye fi la ko sëñ Modou bàyyi. Loolu soxna Maguette ci boppam moo ma ko wax, moom wax ni ma li tax ma naw sëñ Cheikh Mbacke mooy sama wàll ca miraas ma, moom la ma gardé ak wàllu Cheikh Anta wutal ma ci kërum Ndakaaru. Waaw, loolu moom moo ma ko wax. Waaw, ni ma waaw ni ma kër sama kërum Ndakaaru googee loolu moo ma ko may. Te it sëñ Cheikh xamoon fu jamono jëm ne moo tax noonu, ndax kër ga dimbali na ma bu baax a baax ci sama dundi. Loolu soxna Maguette ci boppam moo ma ko nettali. Yooyu ay relation yi. Beneen relation yi ci des tudd nañ ko ci biir waxtaan wi mooy féete gi fi sëñ Modou Roqee féete woon, te sëñ Modou Mamoun joxoon ko sëñ Modou, te sëñ Modou féetale woon Daaru Naim, te sëñ Modou daf daan wax ni innal abraara la fi naimin. Loolu ab junj la woon. Bari na sax ñu daan jóge Daaru Salaam ñoo xam ne bu ñëwee danaa leen ana sama njëmbat la nu mu demee. Loola taxawaay la boo xamante ne ni taxawaay bu am solo la ngir relation yi nga xamante ne ni mag ñi ñu ngi ko daan dundal. Loolu dañuy gis ni Waxtu wu ci ne dafa war di yeesaat, waxtu wu ci ne dañ ko war di wanaat ndaw ñi bañ xam ni relation yi la dëkk la. Fi mu doon nii jàkk gi am na, kenn ku ci ne mën ngaa toog bañ a seeti sa morom, waaye buñ ko defee sagaluñ mag ñi. Te it mel na ni démb xaw nañ ko fàtte. Te loolu sëñ Moussa daf ko daan dénk njabootam gi bu boppam gi, ni leen dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax di seetante. Kenn ku ci ne defal naa la loo xam ne mën ngaa toog bañ a seeti sa morom, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen ma. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Te loolu mel na ni walaabal na ci yoon wépp. Loolu bokk na ci tomb yi nga xamante ni ni bëggoon nañ koo jàngat ci biir waxtaan wi. Mu doon ay tomb daal yoo xamante ne ni jamono soxlawaat na ko fi mu toll nii, jamono soxlawaat na ko, ndax fi mu toll nii daanaka kenn ku ne daa toog rek sa kër jàpp sa bopp. Te xéewal gi ñuy xéewloo ñun ñëpp mooy xéewalu Sëñ Tuubaa gi rek. Mag ñi nag loolu lañ xamoon ba pare delloowaat ko sëñ bi, delloowaat ci njukkal sëñ bi. Ndax loolu sëñ Moussa Ka wax ni lu daay tàkk-tàkk bàyyi kuréel, waaye su kuréel amoon ba ti xel nag du wax ni maa di kuréel. Seex Bàmbaay ceebu mi tax kuréel daay di tàkk bàyyi kuréel. Mag ñi dañoo xam ne ni ñu mel sëñ bee leen melal noonu, ñu jëlaat lépp defaat ko jumtukaay delloowaat ko sëñ bi. Noonu nag fi mu doon ni kenn ku ci ne jàpp nañ say pexe la tax a jekk, moo tax nga fooyoog la nga yor. Te yëf yi du pexe, dañ ko war a dundalaat, xoolaat mag ñi relation yu rafet yooyu ñu amoon ak jéego yooyu nga xamante ne nii mi ngi doon am, yooye yëpp ñu tegaat ko ci kaw taabal ji, kenn ku ci ne la ca doon ab cëram ñu joxaat ko ko. Loolu ay tomb la woon yoo xamante ne nii bëggoon naa ko cee dolli rek, ndax waxtaan wi fa tabaarakallah mat na sëkk. Mbokk yi, liñ fi jàngat ay bind la yoo xamante ne nii mënees na cee sukkandiku defaraat sunu dund, defaraat sunu toogin, xoolaat li ñu bokkoon ñu jàllalewaat ko, kenn ku ci ne jëlaat ci lay wàllam. Loolu rek moo taxoon bokk yi nasoon nas bi ngir nu bàyyi ko xel. Te it mag ñi amoon na lu ñuy tiit, ndax sëñ Balla Coro waxoon na sëñ bi ci njaareem ni ko man de damaa tiit. Nee na sëñ bi ni ko Balla loola tax a tiit? Mu ni ko yaa ngi fi. Sëñ bi ni ko waaw. Mu ni ko sëriñ si bëggantewuñ, taalibe yi ànduñu, sa gannaaw mbaa xare du am. Loolu question la woon, ni ko ndax bari na suñ bokki sëñ yoo xam ne bu ñu la déggee ci seen kërub taalibe bi du leen neex. Waaw, loolu te loolu ku jàngat histoire da nga gis ni amoon na ay doxin yoo xamante ni ba léegi am na nit ñoo xam ne sax loolu moo jàpp, moo nekk ci seen bopp. Danañ ko wax sax waaye gëmuñu ko. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan man lu sëñ di amut soxlawuma ko, waaye da lay wér ni du dëgg, ndax bu amee ngénte ñëpp la koy wax, lu tee mu wax ko waa kër sëriñam rek, waaye ñëpp la koy wax te ko ndawtal mu jël. Kon da nga xam ne li muy wax gëmu ko. Waaw, waaye ba mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi daf ko wax ni ko Balla, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko su may dem yàq dama koy yóbbaale, yàqule laa fi ba. Yàq dama koy yóbbaale, yàqule laa fi ba. Man nga fee ne di yàq ba yàqule, waaye kenn mënatu fee yàq dara. Ni ko sama liggéey bi weesu na fu ñu koy yàq. Loola nag sunu borom dimbalee ñu tollaat ci diggante yoo xamante ni ñu ngi yóotoonte, kenn ku te di tàllal loxo sa borom, dañ xam ne loolee mag ñi doon tiit, loolu suñu borom dàq na ko. Ndax lii rek lañ ci bëggoon, mooy nu xam li nu séq, xam li nu boole, xam li nu war a ànde, kenn ku ci ne yootu sa morom, ndax loolu rek mooy bëggu sëñ bi. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Kon mel na ni képp kuy dox ci yooyu jéego yaa ngi jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Te danoo war a wutal suñu bopp aw lay. Wutal gi suñu bopp aw lay mooy bu ëllëgee ku ci taseeg Sëñ Tuubaa, boo ko ne yow laa àndaloon, bu la nee foo ma féete woon nga mën a teg sa loxo ni ko fii laa la féete woon. Ndax yaakaar naa loolu moo ñuy dimbali. Waaye sëñ bi laa àndali kese rek, jàpp naa ni taxut dara sotti. Ndax da ngay gis ni buur Siin Kumba Ndoofeen bi ko sëñ bi jëlal garanté ci di ko ràmm, yaakaar naa lu nit war a def ngir dem sawara, buur Siin def na ko. Ndax bu dee naan sàngara ak takk say jigéen joo takkut, yooyu yëpp buur Siin weesu woon na foofu. Waaye fa mu wéete féete sëñ bi nag muy garanté boobee mu jël, nga xam ne mantoom la ci garanté ak bakkanam, te bakkanam mënoon cee des ca bokki ceddoom yooyu, loolee ñu doon wax, loola rek ci la sëñ bi sukkandiku ba man ko ramm, ramm mi nga xamante ne ni moom la ko sëñ bi ramm. Moo tax noonu itam nu war a wutal suñu bopp aw lay ci jéem a defaral sëriñ bi, defaral suñu bopp sax lay wax, waaye defaral sëriñ bi lañ koy tuddee ci li nga xamante ni mooy ndono lim nu bàyyee, mooy jéem koo yaatal, jéem koo tasaare, wanaat ko nit ñi wanin woo xamante ni nii dana wuute lool ak ni ko jamonoy wate. Ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy wane ci mbedd yi bokkut ak Sëñ Tuubaa mi ci téere yi, bokkut ak sëñ bi mag ñi doon dund, bokkuñu. Te mag fu mu nekkul ay waxama ko fa nekkal. Te murid yi boo waxee ñun la Sëñ Tuubaa deesu ko xool ciy téere, déedéet, sëñ bi newut ciy téere, waaye li mu bëgg moom ci téere yi la ko def. Kon faaw ñu delluwaat ci téere yi. Te loolu mooy lettre bi Maam Cheikh Anta doon bind rek ak noonu mu taxawoo ci ak njabootam, loola rek mooy xamal ni la sëñ bi moom li mu bëgg ci téere yi la ko def, te loola moom lañ dëppale woon ak dundinu mag ñi. Kon waxtu wi mel na ni mi ngi guddi, noo ngi jéggalu bu baax a baax, di sant ko gërëm, di ñaan suñu borom defal nu tawféex te dolli noo jàppale ba li nu nisar suñu borom def ci lu kawe njot. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, nañ suñu borom doolee sàmm, doolee taxaw njaboot gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant, di leen sant ci turu Serigne Moustapha Madina mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bu diwaanul Mouridine, ci kilifteefuk Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy président diwaanul Mouridine, bi nga xam ne mooy taxaw daayira bi nga xam ne moo lëkkale buntu kër Cheikh Mamadou Moustapha yi tey taxawu bisub màggal gi. Di sant bokk yépp, di ñaan it mboolem koo xam ne yaa ngi dégg waxtaan wi ak képp koo xam ne yaa ngi toog sa barab di ko déglu, ñu dara jégglu ci dam kàddu yi nga xam ne ay njuumte la wala ay dammute yoo xam ne jóge na ci suñu làmmiñ. Dañoo solal mbubb moo xam ne dañoo ëpp rek, waaye jubluwuñ ci woon lu ak lu jub wala lu jekk wala lu rafet. Ñu ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo fi teew te jóge Darou Salaam ñëw ak kàddu yu rafet yi nga xam ne wax nañ ko fi ak leeral yu sew sewaan yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne wumpule woon nañ ko, te loolu lépp di waroon lu leer di defar ci biir commission éducation yi, ni ko sëñ Ahmadou waxee, lu am solo la, ndax suñ dajalee lépp rek am yoonu murit. Dañoo wax ne sëriñ bi moom ay buntu kër rek, ay buntu néeg la, kër la di am ay buntu néeg, soo dajalee néeg yépp nag am kër, te kër gi mooy sëriñ bi. Kon bëggoon a wane sëriñ bi dong lañ ci jublu woon. Ñu ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu daal di jox sëriñ Moustapha kon mu daal di ñaan.
وصار الحق من الحق المبين لي قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني راني أو جانب الهارين والخسران لم يغني درر الدنيا واقتصد الباقي بخير سنيا ملكني.